Man xoolal, man yow xam nga ba ma duggee léegi yéen ñëpp a nga may laajte, kenn xamuma, amul kenn ku yéen ku ma xam, parce que damay dugg.
Même lañ dajee rek.
li ma yitteel du li Du jël nit ñi di leen classé.
Te moom li muy jot appel, xanaa moom ci centre la nekk wala ñooñu la dina ci
Fii kay ci centre d'appel la nekk, centre d'appel.
Wala ab sapeur
Non, damay jaay maanaam.
Li nga jot appel bëri.
Non, damay jaay, damaa nekk fi mu toll nii sax.
mu liggéey nit ñi Xam ngir Yàlla.
Waxtaan bu intéressant moo tax maanaam ma dagg li may liggéey ñu moo tax appel yi bëri. Gis nga, man li affaire jullit moo ma ñor, du affaire ay maanaam kii fee la bokk ak kële fële la bokk. Dama bëgg wax benn wax boo xam ne message la buy jàll, parce que tout le temps damay gis benn groupe boo xam ne bariwuñ tey jii ñoom ñii di wax nii di saaga wax
Mais question bi yomb na de pourtant mën nga cee tontu de brièvement. Après nga door wax li ngay wax.
Waaw, maa ngi ñëw ci question bi, maa ngi ciy Maa ngi ciy ñëw.
Non non, question bi d'abord.
Tontul ba pare, tontul question ba pare.
Li may moo ne xoolal, gis nga man ni may duggee fii.
Question bi d'abord. Ñoo la gën a dëgër bopp foofu.
Tontul question ba pare. Tontul
Voilà.
Bu leen neexee.
question bi.
Dëgg la.
Bu leen neexee.
Tontul ba pare. Tontul.
Bu leen neexee ngeen bañ a comprendre, bu leen neexee ngeen comprendre, loolu yéen la. Waaye man
Li ngay wax noonu moo nu ñorul en fait. Ñëwul ci question moo nu ëppal solo ñun. Te yow yaa ñu fekk si suñu live en plus.
Waaw, yow mënoo fexe ba Eh, télécentre ba wooteet.
Question bi la laaj dafa simple. Ibra Faty, posé waatal question mu comprendre, posé waatal li ñu ko laaj léegi.
Moom kay ma ngi ci télécentre bi.
Du si tontu.
Xanaa ay.
Xaar.
Man kay maanaam waxuma Télécentre waaye
Nan la posé waat question bi nga tontu. Nan la posé waat question bi? Ibra Faty, posé waatal question mu tontu.
Léegi xoola, bàyyil affaire bi.
Posé ma dégg.
Léegi ni mu ne.
Posé ma dégg.
Ñoom ci seen kilifa yi dañoo wax ba ñu am benn jumaa Thiès, dañ daan jógee Ndakaaru dem ba foofa.
Waaw.
Te ci ñoom am na ñuy tere jóge fii dem Madina siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi lan mooy sa mawxif ci ñaari masala yooyu?
Maanaam dafa am ñu daan jógee koo Thiès ñëw Dakar julli si.
Jóge Dakar dem ba Thiès ci seen jumaa ji ñu fi njëkk am, jumaa sunna la ko tuddee, jëfa jullee.
Waaw, léegi.
Seen doon jóge ñëw ba Dakar, maa ngi vidéo, boo ko weddee nag ma tegal ko. Na nga xam, na nga xam baax ki nga amal affaire nag, wax naa la ko de. Voilà, man dama saa wax rek di sànni. Démb la ko dugal, posté ko.
Soo bëggee
Maa ngi jégalu Ibra Fall, dama doon leeral. Thiès lañ doon jóge ñëw Dakar.
Waaw, Thiès lañ doon jóge
Li muy wax ni démb déglu naa ko ci TikTok laa ko seetaan pour mu wan ne la maanaam li ngay wax nii loolu du sama problème. Démb laa ko déglu, ki ñuy wax imam Babacar Sall moom laa dégg mu koy wax. Kon dégg naa ko nu nga ko déggee. Vidéo bi su ma ko bëggoon a am ko comme nu nga ko amee. Loolu du problème Affaire du affaire imam Babacar Sall, du affaire keneen.
Li àtte bi li àtte bi.
Islam la ñuy wax.
Luy àtte bi, waaw.
Imam Babacar Sall lu mu wax daf ne am na ñu daan jóge ko Thiès di ñëw di julli si foofu, ndax boobu benn jumaa bu sunna jan jàkka bu sunna rek moo fa am, ci benn garage la nekk comme ni ma ko déggee. Benn waaye moo jël garage am bi dagg ko, mu ne loolu la waxoon, mu ne fa lañ doon jullee. Loolu la wax. Léegi nga ne maanaam jógee ko Thiès ñëw julli si fii, yow ñaar yi nga laaj nag dañoo bokkut, ndax dem ziyaara ji ak ndax ak dem julli ji, ndax benn lañ ci lislaam?
Non, dama ne daa am ñu déglul bu baax.
Ñaari tam dañoo bokkut ba
Dañ ne maanaam jóge Thiès ñëw ba Dakar di fi julli si ak jóge Dakar dem ba Madina ziyaare yonent bi, ñoom dañuy tere bee ba pare bii nii ñu def ko. Léegi lan mooy àtteb ñaar yëpp?
Non, mais xam nga ñaar yi nga laaj laa duñ benn. Xam nga bee julli la, bële ziyaara.
Waaw. Léegi ankay, parce que yonent moo ne laatu shaddu rixaal, ndax ñee ba ñuy tere bee shaddu rixaal lañ ko tuddee, mooy takk tukki ngir jaamu Yàlla, dañ koo tere.
Takku tukki laatu sadiri lan moo ci topp?
Illa ila salaasati masajida.
Loolu la yonent bi wax. Loolu wér na.
Ma ngi ci sahihu Muslim.
Hadis bi wér na, hadis bi wér na laa.
Ma ngi ci sahihu Muslim.
Waaw, loolu laa gëm. Li yonent bi wax loolu laa gëm.
Léegi lan mooy àtteeb kon ñoom liñ doon def jóge Thiès ñëw ba Dakar?
Maanaam jógee koo Thiès ñëw ba Dakar, xay déggoon ma la, li yonent bi wax laa gëm, nga naan maa te jógee koo ñëw.
Luy àtte bi kay boo ko ba pare ñoom liñ doon def kon lan la liñ doon def kon?
ki def ko mën a def rek Waaw, li ma wax déggoo ko xanaa? Li ma wax déggoo ko, dama ne la ku ko mën a def Ku ko mën a def laa wax kay.
May woo kum doon.
Dama ne la man yonent bi wax laa àndal, yonent bi li wax kay comme ma nekk dëgg kay jeex na. Keneen ku ko mën a def ak loo mën a def jaadu.
Bi waa déedéet Maanaam buñ ko dee, xam nga boo defee lu wuuteeg yéen, kon ñoom liñ def lan la?
Def lu wuuteeg yonent bi, loolu nit mën na ko def, mais daf koy tuub. Bu fekkee ne ñoom bañ koy def ci njuumte lañ ko doon def.
Déet, da ngaa dégg Maanaam liñ def bi daala wala xaraam dafa laatu shaddu deefu takk ar rixaalu war waay.
Xam nga yéen da ngeen ma Da ngeen am sama problème parce que da ngeen am sama problème parce que man démb bu may seetaan vidéo bi seetaanu ma ko parce que man ci ñooñu laa far, damaa dugg rek ci TikTok bi ma gis ko.
Xam nga yow dañ lay laaj nga naan damaa seetaan vidéo bi démb ak damaa reeri woon ak damaa añi woon.
Yow mi sa vidéo. Waaw, non, da may déglu rek.
Li atte.
Waaw, maanaam déggoo li ma la wax. Xam nga yow yaa fi yaa wax xadis bi, ma ne la xadis bi li mu wax laa gëm.
Parce que ab jullit laa, man nekkuma fi naan ay wahabi ak ay Man jullit laa, li hadis bi wax laa gëm.
Déedéet, yow hadis bi li mu wax maanaam Hadis bi terewul dem siyaare ji bàmmeel la. Hadis bi dem di romb jàkka julli ci feneen lay tere, ndax mustasna minhu bi al masjid la, laa tushaddu ar rihaal illa ila salaasati masajida, wala waxut salaasati xubóor, waxut déedéet, salaasati masajida la.
Waaw.
Man ci Buxaari, man ci Muslim.
Maanaam salaasatu masajid mooy Ñetti jumaa yi, mooy jumaa wu Màkka ak Madina ak bu fan Masjid Aqsa, wala du loolu?
Ak Baytul Muqaddas. Waaw.
Lu yooyu la.
Waaw.
Waaw, moom laa la wax, ma ne la léegi keneen ku mu mën a doon boo defee leneen loolu, maanaam da ngaa wàcc yoon di.
Déedéet, da ngaa nekk da ngaa def bidaa nga def wala lu xaraam nga def.
Loolu amul ay imam Babacar. Li nga def loolu lu xaraam lañ koy tuddee, du nekk bidaa di. Parce que loolu xam nga ne lii la ba pare.
Léegi ñoom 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 dañ daan jógee foofu di julli ji nag, ñoom daa mel ni dañ ko def ak jaamu Yàlla. Ama ñoom dëgg yéen ñiy tere bidaa, yéen li yonent bi tere ngeen di def ba pare, li yonent bi tere ngeen koy tere.
Déedéet, boo boo ne boo ne yéen, xam nga li may wax a ngi nii, li may wax a ngi nii, boo ne yéen maanaam yaa ngi may tooñ.
Waaye waxaabi si laa ci jublu, bu dee moom nga ci nga bokk.
Waaw, mais boo ne ma yéen danga may tooñ, parce que man waxaa bi si sax, man baat bi sax xamu fu mu jógee ko. Man fi fi may waxee yow nii xamoo fan laa nekk.
Boo bëggee ñu débat ci ma woon la fan la jógee. Boo bëggee ñu débat ci ma woon la fan la jógee.
Mu ne bu ma bëggee ñu nit nu muy débattre ci lu mu xamut.
Débat ci waxaabi si
Nit nu muy débattre ci lu mu xamut.
Ah, fan la jógee nga laaj fan la jógee.
Li nga xam kay débattre, ma ne du am murid nga.
Waaw. Léegi xaaral laaj bi continuer. Léegi jóge Sénégal dem siyaare ji yonent bi Lan mooy at
Ma ne du am murid nga débattre ci murid gi nga xam.
Ñu concentré bu baax ci la say question ñii ne la des stratégie dañ lay dévier, bu ko nangu.
Léegi jóge jóge Sénégal jóge Sénégal dem siyaare ji yonent bi
Dañ wane seen ñaawteef. Waaw, bu ko nangu. Maa lay déglu nag.
Jóge Sénégal dem siyaare ji bàmmeelu yonent bi, bàmmeel bi, waaw.
Jóge ko Sénégal dem ziyaare yonent bi. Waaw, loolu man gisuma ci benn xel la de.
Ñoom dañ ne dafa xaraam.
Gisuma ci dara lu garaaw di. Waaw, ñoom nga wax.
Fawzaan ko wax de mufti Màkka mufti Mufti Màkka moo ko wax.
Maanaam man li Yàlla xaraamal. Ma ne man li Yàlla, waaw, ndax Yàlla moo ko xaraamal.
Ah, mufti bi kay lu muy wax xanaa ci Yàlla ne yéen a ngi ne Yàlla neen yonent bi nee na rek ngeen di wax kay. Kon kay xam nga kon
Mufti bi dafa mënta juum wala mufti bi mën naa juum di.
Kon daa juum.
Mufti bi mën naa juum di.
Ay tegal ko tegal ko Tegal ko audio bi mu déglu, nga xam moom yan mooy ay dalilam.
Man lu ma ci xam.
Ni nga ne dalil yi baaxut, yow boo ne daa juum da ngaa war a indi dalil.
Man ma wax ne dalil yi baaxut.
Déedéet, non, dama ne la ko tegal laa wax nga doog a wax ne dalil yi mu indi.
Man yow danga maa jox danga maa jox Danga maa jox maanaam hadis bi lan la.
Waaw, su ko weddee mën naa maa ci mën naa toog tegal ko mu déglu. Te bu juum boobu amee, taxawal toute une communauté ñoom nar a nekk ci réer, ndax képp kuy wax bis loolu nga gëm. Du benn nit.
Man ma ne yéen
Mubarak, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, dama ni naufrage collectif lay doon. Xam nga luy naufrage? Mooy comme man la Joola ñu nekk ci bateau bi ñëpp. Donc loolu du benn nit moo ko wax rek, ñoom ñëpp ko gëm. Kon ça veut dire képp kuy wax bis na ngeen ko déglu bis ni ko tey. Moubarak nee na ci caaxaan ngeen nekk, da ngeen a réer te yéen a ngi ci yoonu safara.
Yow bu la neexee, ma ne yow su la neexee yow nga wax ne maanaam ñoom ci ay caaxaan.
Ah, waxoo loolu, waxoo loolu ni loolu amul.
Ci ay caaxaan.
Waxoo ni loolu li nga wax yow di nga dëgg ni loolu ku ko wax amul.
Ousmane, Ousmane, dimbali ma ngir Yàlla.
Déggoo li ma la yow laa su la neexee nga wax loolu.
Ousmane léegi
Su ko faar jëlal, jëlal.
Lu la neex. Nga yow yow tu es libre ci wax lu la neex.
Ramadan da ngaa gëm ne kon mën nañoo jóge ci Léegi dana
Parce que nit ki gis nga bu fekkee ay sos kese moo nekk ci sa jikko, yow sos rek ngay continuer di def. Man sosaluma kenn, attewuma kenn.
Ramadan bul xuloo léegi baal ñu àq.
Kii dama ko kii daf maa laaj ne ma lan nga ci dégg, ma ne ko yonent bi li mu wax moo wér.
Ramadan ñu àq.
Man nekkuma fi di adressé wu ci kenn. Bu doon loolu la, nit ku nekk fa mu nekk, su fa nit defee njuumte, kooku la ñuy wax, maanaam dañuy wax ne kii groupe bi yëpp la, parce que ñoom noonu la ñuy def, ni ngay def ni yow, ñoom noonu la ñuy def.
Léegi d'accord naa.
Moo tax ma bëgg la wax ne la yow mii ak ñu mel ni yow ak ñoom mel ni ñoom na mel ni yow ca ñoom, ñooñu laa wax ne leen bu leen sonal jullit yi.
Léegi d'accord naa.
Jullit yi am nañ ay gëm-gëm, gëm nañ ne Yàlla kenn la, ñu ngi koy jaamu ci niñ ko war a jaamoo. Kenn ku nekk maanaam léegi mi ngi def li mu war a def. Léegi nag képp ku ci juum nañ ko jàppal ngànt.
Ramadan d'accord na ci waaraate bi. Léegi Ramadan nga ne ziyaare ji yonent bi amul problème.
Jamono bu nekk ci loolu laay wax. Déedéet, damay bañ maanaam ñu jël affaire yi def ko ñoom seen groupe yi nga xam ne ñoom bëriwuñ. Tey jii boo doon dajale ne ci groupe yi yëpp, boo doon dajale 1000 personnes daanaka du ngeen ko passé.
D'accord nañ.
Léegi
Ramadan, est-ce que doo tënk tuuti?
Laa hawla wala
Doo tënk nga déglu sëñ bi incha Allah.
jël affaire bi jël affaire bi def ko
Tënkal, tënkal, déglu sëñ bi. Tënkal waaye. Ramadan tënkal.
Ousmane da ngaa bëgg ay waaraate.
jël affaire bi def ko Maanaam comme guerre.
Tënkal. Tënkal. Tënkal Ramadan, tënkal, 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 s'il te plaît. Khalil Rahman ñëwal.
Non, damay bañ ñu jël affaire.
Tënkal rek, xam nañ da ngay parparloo.
Waaw ba waa léegi jëlatuñ affaire bi jëlatuñ affaire bi yóbbu ko ci ay kuréel.
Khalil Rahman ñëwal.
Yow léegi yow yaay wax en tant que Ramadan, waxaluloo kenn, waxuloo genn kuréel. Léegi ziyaare yonent bi, jógee Sénégal dem ziyaare xabru yonent bi, lan moo ci sa mawqif? Nee nga gisoo ci ngaañ wala waxoo loolu, ñu mu leer, gars yi enregistré ko, xam ne yow lii moo ci sa position. Bismillah.
La 5 minutes Ramadan, 5 minutes.
Ubbil micro bi, boo paree nag nga doog a indi yeneen yi.
Ma ne man sama dégg-dégg mooy man jógee ko fii dem ziyaare ji yonent bi.
Loolu jàpp ma ne am na benn jafe-jafe ci lislaam. Loolu xanaa gàtt na, gudd gàtt na te yomb na.
Leer na naññ ba mel ni midi.
Yow waa léegi yow Ibra Faati, yow sa jógee ko fii dem seeti yonent bi, dem ziyaare ji yonent bi, léegi dafa am benn illa bu ci am yow wala?
Mukk, man kay dama koo daganal sax.
Waa kay, léegi kon léegi maanaam léegi nag keneen bu amee beneen dégg tamit.
Daa am ku ne araam la ndax day yóbbu nit ci bokkaale Yàlla.
Waaw, maa ngi lay maa ngi ñëw.
May ñu léegi tëj, léegi tëjal ma tëj. Ousmane teg vidéo bi nga déglu ko. Fawzan, may ñu Fawzan, Ousmane.
Waaye déggul ma ay Fawzan.
Fawzan di ponkal xanaa.
Maanaam léegi man Fawzan lay topp.
Non, dañoo bëgg a leeral rek ne tey jii moom am na koo xam ne nii moom.
Waaw, Man waxuma loolu, dafa ndax man Fawzan lay topp.
Sëñ Ousmane vidéo audio.
S'il te plaît, léegi Oumou Taymiya, balaa Ousmane di ñëw, le temps que wala boog le temps que Ousmane di ñëw, maam lu ma jàllale. Muy que ni kat yéen ñi nga xam te ne yéen a nekk ci live bi, def leen seetlu bii nii. Wahabiste heure bu fi yéegee, bu yéegee ci kaw live Soufianke, maanaam da ngay gis ni dafay yéegee ak énergie, dafay am jot torop. Waaye jot boobu noonu ci lan la ko gën a amee? Mooy ni kat kaay leen layal nangam. Gis ngeen, ñoom mën nañoo toog di waxtaanee ci jébbalu 3 heures de temps, duñ mës a duñ maanaam duñ mës a xàddi. Mën nañoo toog waxtaanee ci sëriñ, maanaam ba benn baytu sëriñ, 3 heures de temps, 5 heures de temps, duñ mës a xoqat. Te tamit dañuy joxe seen ay position ba bal sax dañuy ëppal di wax ne loolu ay yéeféer la ak ay bidaa yu kenn xamut. Waaye gis ngeen, bu dee ñoom seen pas-pas la wala ñoom seen ay sëriñ wala seen ay kilifa, seen ay cheikh, buñ leen tegalee loo xam te ne dafa wuuteeg Alxuraan ak sunna, da ngay gis ne dañuy dellu ginnaaw, da ngay gis ne du nangoo am position. Lu tax? Parce que ñoom dañoo nekk ñoo xam te ni ci fanatisme la ñuy doxee, te alors que loolu dafa doy waar, te wahabiste bi duñ ci bàyyi xel. En fait lii nii moo tax à chaque fois ñun bu wahabiste ñëwee suñuy live, dañ leen di laaj ñoom seen ay sëriñ, parce que ñoom bu dee par exemple ñun Sofiane war nañoo layal benn wahabiste, war na layal 1 milliard laa la tegal. Ñun bu ñu waree layal benn wahabiste, moom war na layal 1 milliard. Ma mën leen cee jox ay exemple. Ñoom wahabiste yi dañoo gëm ni bidaa ba rafet amul ci diine, te ñoom dañuy def ay bidaa. Man personnellement dama koy waxee saa su nekk, noté naa 15 bidaa yoo xamante ne wahabiste da koy def. Mohamed Kassé noté na 70.
Déet.
Xal Rahman ñaata la noté?
Ramadan est-ce que Bidaa bu rafet Ramadan, laajal Ramadan ndax gëm na bidaa bu rafet. Loolu kay buntu débat bi noonu sax.
Voilà. Voilà, benn benn
Ramadan gëm nga bidaa bu rafet?
Déedéet.
Lu tax?
Góoma bidaa bu rafet.
Lu tax?
Li ci yonent bi wax moo ma doy.
Pare nga pour ñu débat?
Lu ma ciy débat yi, maanaam loo xam ne nii mënoo cee wax ba ma dellu ci ginnaaw, maanaam jarul débat.
Déet, yonent bi
Sall, maa ngi leen di tegal Fawzan loo wax léegi, ma tegal leen Fawzan.
Yonent bi dafa ne kullu bidaatin
Bu neexoon Léegi buñ paree.
Jërëjëf. Ibra Faati, jëlal kàddu gi le temps que ma génneel ko Fawzan.
Saxaaba yi saxal ko, borom xam-xam yi saxal ko.
Waaw, bu fekkee ne yonent bi saxal na ko, andil ma ko.
Déet, dañ ciy débat, waxuma la kii, damay indi débat, ngay dajji, may dajji, may saxal, ngay saxal.
Waaw, andi ko après.
Eh Ousmane, ñëwal.
Ousmane audio ñëw, Ousmane audio, Ousmane vidéo ñëwal, may na la kàddu.
Waaw, may leen ma taal téléphone bi rek. Maa ngi nii di ko tegal.
Ousmane vidéo waata Ousmane Ousmane vidéo kaay.
Maa ngi nii na seen xel daal. Ñoom ñëpp gëm pas-pas boobu. Kon bis ki tey
Eh nu mu tudd Abdou, déglul yow, déglul Ousmane audio ñëw ba pare nga doog a wax.
Ñëw naa, ñëw naa, ñëw naa, maa ngi nii, parleen ma léegi. Kon bis ni ki tey wax bis yi na ngeen déglu. Moubarak nee na leen seen pas-pas boobu ngeen yor, pas-pas bu bon a bon la, da leen di yóbbu ci sànkute, parce que ku toll ni yonent bi, damay waxaale ni le temps que mu génn quoi, occuper un peu l'espace. Donc ku toll ni yonent bi nga mën a taxaw naan dem ziyaare ko dafa xaram, booba temps daa fekk yow da ngaa xaram, yow mi ko wax yaa xaram, yaa génn ci lislaam, yow yéefar nga. Donc mu Ramadan moom nangu na lool bis ni ki tey. Léegi na nga ñëw jàppale ma ñu dimbale sa yenn mbokk yi nga xam ne dañoo réer. Voilà, léegi xaaral ma ñëw, mi ngi nii. Fawzan moom moo jiitu ci kaw, te actuellement moom lañ nommé mufti de Arabie Saoudite, ça fait même pas un mois moom lañ ko nommé de. Docteur la aussi dëggal na loolu, nee na moom it loolu waaw dañ koo tere, dafa xaram. Pare naa, vidéo baa ngi, may leen ma rek. Dañoo réer ba pare, bëgguñu nangu dëgg, mais bu ñu dégloo rek nañ leen jàppale. Ñoom Ibra Faati ak Xaadim Njaay ak alxuraan, liñ ci jublu rek pour dimbale leen ngeen génn ci yoonu sànkute gi ngeen nekk. Da ngeen di caaxaan, da ngeen di wax seen bopp, weddi seen bopp. Xaaral, pare naa. En attendant pour occuper la yow Moubarak, Moubarak bàyyi naan café gi waaye toogal déglu.
Ousmane, ki nga dendel moom xanaa bokku ci ñoom wala dañ après nga
Ousmane ñëwal rek garaaw.
Par benn benn laay tëral rendi, par benn benn moo tax Dama sabu rek di leen sabu ndànk ndànk.
Ci bind Ibun. Ibun la tudd tamit nag Ibun.
Ni moom na xaar ci moom laa jëm léegi.
Ah, sa micro tëjee na de, Ousmane Fall. Man kay turu waa ji.
Nabi moo koy def, Nabi mooy def.
Nabi bàyyi, Nabi bàyyi Ousmane mi nga tëj micro tamit nag. Nabi yaa ngi saboté.
Nabi, dañ lay wàcc live bi.
Nabi li muy def, Nabi li muy def mooy li jaadu, maanaam kii dafa andiwul benn
Bu leen Ousmane bëggee saafara
Déglul, déglul, déglul ba déglul Ousmane, Ousmane ñëwal.
Benn njëriñ.
Nabi la, mais nan dama xam ne bis bu dàqee ñëpp ba amatuma ku may añee, ci moom laa jublu.
Ousmane ñëwal.
Très bien.
Boobaa mu am problème. Waaw, na ko xam de.
Waaw Ousmane, da ngay gaaw tamit nag. Ousmane, foo dencoon audio yi doo gaaw tuuti.
Dafa bëri ay mi ngi accident, mi ngi accident.
Te li muy def Moom tekkul dara.
Wala accident dañoo bëri, moo tax maa ngi jéggalu nag, dinaa koy def ak process. Voilà, mi ngi nii, acca bismillah.
Waaw, tëj leen micro yi, tëj leen.
Léegi Moubarak, dama lay ñaan bu ma koy teg bul génn di dem di naani café. Waaw, Nabi aussi dimbale ma waay. Acca déglu leen Fawzan.
نعم، السؤال الآخر يقول: هل تشد الرحال لزيارة قبر الرسول صلى الله عليه وسلم؟
لا، هذا حرام وبدعة وشر، فلا يسافر الإنسان لأجل زيارة القبور، لأن هذا وسيلة إلى الشرك والعياذ بالله. نعم.
Ah Fawzan, dégg nga ma tegaat, dégg nga Fawzan, Ramadan maa ko Fawzan leer na am ma tegaat.
Tegaatal, li ñaaw na torop.
Wallaay.
نعم، السؤال الآخر يقول: هل تشد الرحال لزيارة قبر الرسول صلى الله عليه وسلم؟
لا، هذا حرام وبدعة وشر، فلا يسافر الإنسان لأجل زيارة القبور، لأن هذا وسيلة إلى الشرك والعياذ بالله. نعم.
Dégg nga de.
La ilaha illallah.
Ñu ne kon Ibra Faati, maa ngi tëj sama micro, nga waasal ma ko baax a
Merci Ousmane, audio yi am na solo, merci.
Jërëjëf.
Ramadan, déglu nga, dégg nga ko li mu wax ci na ara wala mu firi ko, jëru ko.
Firil ma ko.
Dane xaada xaraam, loolu dafa xaraam. Dégg nga ne laa yusaafarul insaanu li ajli ziyaaratil xubur, nit ki warta tukki ngir ziyaare bàmmeel rek, li anna haada wasilatun ila shirk, loolu mooy jàlluwaay la ngir jëm yóbbu nit ci bokkaale Yàlla, wasila la ngir bokkaale Yàlla. Léegi loolu yow ak li nga wax dafa wuute. Léegi lan mooy sama mawqif ci loolu?
Waaw. Déggoo li ma la wax? Xam nga man dama ne sama yoon nekkul ci li Fawzan wax, sallallahu alayhi wa sallam wax ba mu wér, loolu laa topp. Man topp ma kenn ci lislaam ku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fawzan maanaam dégginam ak gis-gisam, loolu Fawzan la.
Fawzan daa Kon daa juum.
Juumee, Yàlla xam na. Bu fekkee ne juumul, Yàlla moo xam, parce que man mii di wax ak yow naa juum, naa juum, yow mënoo juum. Yow xam nga ndax yow yaa juum wala moom moo juum. Maanaam ñaata masala moo am Kii déggee ko nii topp ko ni, kee déggee ko ne topp ko.
Waxuñ ndax mën nañoo juum, masala mii la ñuy wax.
Ñaata ngir yi nga topp nii, ñaata masala moo ci am? Kii nii lii nii laa ko déggee, kenn lii laa ko déggee. Waxuma loolu, dama la bëgg a wax ne la bu fekkoon ne kéem kenn ku wax ne masala sangam nangam nii laa ko déggee, léegi kooku la mu wax maanaam léegi daf koy génne ci lislaam wala dafa dañ koy wax ne ko maanaam yow nit ku bon nga.
Mais moom dane daa joxe dalil dane laa yu saafaru tukki moom waxul duñ ziyaare bàmmeel.
Su boobaa kon nit jullit dañuy jeex parce que borom xam-xam yu ci bare bari def nañ ay njuumte yu bari. Maanaam man li may bañ mooy li ngeen di def nii, loolu laa bañ man, parloo bi ngeen def nii ci lislaam.
Waaw waaw da ngay déglu rek
Déggoo li ma la
Waaw, xaaral bañ pare ci lii nga doog indi parloo bi, xaaral ba ne Yow da ngaa teg position.
déglu naa.
Ibra Faati, bàyyil Ramadan.
Déglu naa bu baax.
Ramadan weeru koor Weeru koor da ngaa jàpp
Ramadan wax na li mu war a wax kay.
Waaw, déglu naa, Déglu naa, maa ngi déglu.
position. Fawzaan jàpp position, ñaara mën a am nga bàyyi sa position fekk ko wala moom nga dajji position. Waaye nag munoo munoo leen a bàyyi lënt yi ci suñ kaw, mun leen a bàyyi lënt yi ci suñ bopp.
Déglu naa bu baax. Aca waxal.
Yéen ñaar il faut am kenn ku ci yor dëgg parce que da ngaa jaar droite mu jaar
Maanaam yow xam nga yow, déedéet, déedéet, déedéet. Bu dee loolu la kay, yow mii nii da nga gis koo xam ne yow ak moom bokk benn tarixa bi, maanaam léegi moom mu am lu mu dégg jàppee ko nii, yow nga am loo dégg jàppee ko nee, te taxul ñu wax te kenn na ko da ngay génn ci tarixa bi wala ñu ne la nit ku bon nga.
Waaye déedéet lii xam nga loolu déggin la, lii du déggin de, lii dafa xaraam.
Maanaam nañ bàyyi nit ñi affaire yi fu mu nekk mu nekk. Yàlla Yàlla la, yonent bi yonent bi la, diina ji diina ji la, nit ñi nit ñi lañ.
Yow nga ne dara nekku ci bokkut ak Déedéet, dafa xaraam ak dafa dagan amul déggin.
Waaw, maanaam léegi man su fekkee ne kan moo ne dafa dagan?
Yow nga ne gisoo ci benn problème kay dafa dagan.
Man laa la wax, man laa la wax, man de jàpp naa ne lu dagan la. Léegi Fawzan bu jàppee ne dafa xaraam, léegi Fawzan moo waxul dëgg wala man maa waxul dëgg?
Loolu laa leen bëgg a laaj kay.
Léegi nag yow dama la laaj, yow mi nga xam ne da nga jàng, nga ne yonent bi lan la wax ci saddu rixaal, lan la wax?
Moom laa la ma tax may la hadis bi na leer, leeral ko, boo ko leeralee ko ñu dégg. Xam nga nit ku ñëw ci yéen di jàng di jéem a xam, au lieu ngeen jéem koo déglu, jéem koo xamal, au lieu ngeen def loolu da ngeen di ñëw.
Yonent bi nee na Ah déet, bu doon lii nga wax kay problème du am. Da ngay jéem a jàng nga wax. Bu dee da ngay dañ lay laaj.
Man déggoo li ma la wax, man ba may dugg ci commentaire bi li ma njëkk a wax, ma ne bi may dugg ci commentaire bi li ma njëkk a wax, dama ne loolu mënoo ko layal jébbalu, loolu laa njëkkoon dugg wax ko. Léegi soo demaatee ci beneen débat bi.
Waaw, jébbalu gi
Ci affaire jébbalu, fàtte loolu franchement nag respecté ñu.
Jébbalu gi leer na tëj
Moom laa la wax, non, ma ne yow yaa fay delluwaat, man dellu ma ci loolu, dama ne la ba ma fay dugg itam loolu laa waxoon. Bi ma ñëwee fii itam bi ngay andi hadis bi dama ne la firi ko.
Léegi non non saddu rixaal bi yow Laajoo. Saddu rixaal da nga ne
Ba nga ñëwee itam dama ne la firi ko, bañ naa ko ba dama ne la firi ko, nga firi ko, ma ne la li yonent bi wax loolu laa d'accord.
Léegi
Yonent bi nag li mu wax, yow mi nga xam ne jàng nga, yow yaa koy xam, yow yaay xam ne yonent bi kat man naa ragal Yàlla, yonent bi li mu wax kat lii lay firi. Bu fekkee Fawzan li mu wax moom loolu lay firi, nga ne ah Fawzan li mu wax de loolu lay firi. Bu fekkee man mii maa juum, nga ne ma da ngaa juum de. Man dama jàpp ne jóge ko fii man damaa jàpp ne jóge ko fii Man déggoon dama koy def moo tax, parce que damay jóge ko fii dem di ziyaare ji beneen jullit.
Kon yow li nga doon wax naan dagan na ak daganul, yow tegoo ko fenn, da ngaa teg ci sa xalaatu bopp rek.
Damay jóge ko fii.
Mais li ngay def dañ koy war a am dalil. Boo jàngee Laxdari yi dañ lay tere nga def loo am ne ni amoo ci xam-xam.
Waaw, maanaam bu ma jàngee Laxdari yu daf ma dama faa gisul lu tere loolu.
Laxdari dana la jaaduwul ngay def loo xam ne ni xamoo àtte bi ci lislaam.
Soo ma joxee ndigal damaa dugal sax.
Moom laa dama faa gisul lu tere loolu.
Slogan dafa change sujet, ma jox ko beneen parce que damaa une tonne yoo xam ne dañ koy def ñoom.
Ma ne damaa gisul fu mu teree Ma ne fu ma
Xaar, waaw, xaaral ma daani foofu. Dama ne def dara te xamoo àtte bi ci lislaam, yow da nga koo daganal.
Diine dafa tere ziyaare xubóor xabru.
Waxuma da koo tere de, da nga koo daganal yow maanaam.
Diine dafa
Waxuma tere, waxul ziyaare bàmmeel de, tukki ngir ziyaare dañoo dox baat moom tukki la wax, tukki waxul ziyaare de.
Ziyaare xabru dafa dagan. Tukki.
Fawzaan terewul ziyaare, tukki ngir def ko la wax.
Ah, tukki dem si tukki jóge ko fii ndax lool kese tax laa jóg.
Yaa gën a xam li ma la wax, dama ne la woon ndax jóge Sénégal gii.
Tukki jóge ko fii ndax lool dong laa tax laa jóg.
Waaw.
Déedéet, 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 yow da nga ne da nga ne ku da nga ne ku jóge ko fii Sénégal dem ziyaare ji xabru yonent bi.
Yow ndaa mel da ngay Yow dama ne la, dama laa jox exemple ne la ñii dañuy jógee Thiès ñëw Dakar di julli si, te dañuy tere jóge Dakar dem Madina.
Ah, loolu wax Loolu laa la tontu tamit mu leer nañ.
Déedéet, dama ne la ñii dañuy jógee Thiès dem Dakar di fa julli ba pare di tere ziyaare.
Waaw kay noonu nga ko waxee, man tam moom laa la wax, may waaye xam nga li nga ko waxee ni li nga ko waxee noonu ba ma pare wax naa la ko, nee naa la man dégg naa Imam Babacar Sall di ko waxal boppam, kon xam nga dégg naa ko. Lam doon wax dégg naa ko bu baax, mais yow li nga laaj laa
Ousmane naa la bàyyi nag man sonn naa ci waa ji day enroulé quoi. Waa ji day enroulé.
Fatou yow xam nga Ibra Fatou dafa xoolal, dafa am ñoo xamee ne c'est des xam nga pièces à musée du à tout bout de champ ñi génne leen ñuy wax yow ak ñoom extra, yéen waroo leen wax.
Waa ji day enroulé.
Dafa am moment boo xamee ku mel ne docteur Lo bu ñëwoon mën na laa woo nga ñëw waxtaan ak moom, mais ñii bu ñu ñëwee da nga leen di bàyyi ak ñun ak slogan et cetera. Wax dëgg Yàlla tamit ku fekk par exemple ku mel ni ab Messi muy football ak benn taalibe buy jàng balu kii, mais kooku tamit ñoom ñaar foofu y a pas match. Léegi Moubarak, baal ma, dama lay laaj.
Déedéet, déedéet, Ramadan, déglul waay, déglul waay, Ramadan, s'il te plaît, déglul.
Léegi Ramadan dafa am lu ma lay nettali, benn bidaa bu bon a bon a bon, benn bidaa bu bon a bon a bon boo xam ne docteur Lo da koo def ay mbokkam
Ramadan, déglul.
Ñun ñu nekk ci live bi Suba ba léegi dañu may ñu wax.
nga xam moom. Waaw, bismillah, jël leen, wax leen, wax leen, wax leen.
Dëggal suñ kilifa la de, wax dëggal, waxal, may leen dëggal, wax nga dëgg dëgg ala xëy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man dugg naa ay yoon yoon yu may mujj génnaat.
Dëgg la kay.
Dafa am ñaari mbir yoo xam ne moom laa bëgg souligner rek. Bàyyi Ibra Fati Diallo. Ibra Fati, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñoom Seydou Ousmane moom borom audio yi, di nuyu Nabi, di nuyu gars yi.
Maa ngi li muy daaj ak a metti ci gaa yi.
Gis nga nu mu tudd Xalil, dinaa la wax benn mbir. Gis nga boo doon wax ba gannaawaati suba, li ngay wax mi ngi leer de, mais du nangoo leer ci nopp koo xamante ne kooku dafa am lu mu laytaayee xolam. Gis nga nit sa xol bu fekkee da nga ci laytaayee weddi. Gis nga toujours damay faral di wax mbokku taalibe yi ñi ngay booy def baasu, booy def recherche di gëstu, li ngay gëstu gëstul pour am ci xam-xam, mais bu ko gëstoo pour inkaar, pour contre. Su boobaa résultat yi ngay am ci li ngay gëstu mooy yi lay weddiloo rek ngay am, yi lay weddiloo rek ngay am. Mais bu fekkee da ngay gëstu ndax xam-xam, di nga dajeeg yoo xamante ni yooyu daan la gindi teg la ci yoon. Loo mën a dégg nga dégg ko, loo mënta dégg nga xam ne lii dégg ko. Gis nga boo ngeen seetloo ba ngeen déparé tàmbalee sànq débat bi suuratu na bu yàgg. Mooy bi ngeen tàmbalee ci wàllu war Ibra Faty, yow gis nga bi ngay jàng sa dog yi, mi ngi ma fekk ci live bi, maa ngi lay déglu, maa ngi déglu ba ni nga yéegee, maa ngi déglu. Kon xam nga ne dara rëccu ma fi. Première chose mooy baatu bu ñu delloo ci njëbbalu, donte buntu boobu tëj na, man buntu boobu moo tax ma yéeg. Mooy dañuy dem ca borom yoon ba ko sos. Kan moo sos yoonu murit? Cheikh Ahmadou Bamba la tudd. Moom lan la tuddee nit ku ñëw di jokk ci moom? Lan la ko tuddee?
Moom jaayante la ko tuddee. Kim njëkk jaayante ak moom indi na turam, wax nga sànq turam, Aadama xaw ma lan, yaakaar naa loolu bu ma fàtte tur bi.
Adama Gueye, waaw.
Xam nga moom
jaayante Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy, mu won ko Bàmba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foofu fexe kooku mooy
Gis nga léegi nag comme moom borom mbir mi moom jaayante la ko tuddee. Képp ku ñëw ci gannaaw kooku bu ko joxee beneen tur bu bokkut ak jaayante, yow sa yoon bu mu nekk ci loolu, xoolal borom mbir mi li mu ko tuddee. Mais defuñu loolu de, xam nañu borom mbir mi lii la ko tuddee, jaayante la ko tuddee, yow nga bëgg indi beneen baat pour wax ko. Gis nga sànq da ngaa dugg, am na benn mbokk bu wax ni ñun dañuy jàng, may lañ jàmm, pare lañ ci werante bi, ñun dañuy jàng. Effectivement sànq yaa ngi joxe dars yu am solo te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Da nga dugg ci baatu benn baat ni mu mënee indee firi yu bare yoo xam ne dañoo ute. Da nga dugg ci loolu, nga indi baatu jébbalu na, nga joxe ay définition yu bare, ay définition nga doon joxe, waaye waxoo lii la de, yow ay définition nga doon joxe. Léegi nag kiy joxe définition di wane ni baat bi dana firi lii, dana firi lii, dana firi fii, yow mii aji contre boo ñëwee ni ko waaw, li nga may indil du loolu, waxuma loolu, loo may indil baatu arab wax ma ko ci olof, yow yaa bëgg lëntal. Mais di kii bëgg la leeralal moo tax mu indil la ay définition yu bare. Léegi nag ñun comme dañoo am ay mustalahaat yu ñu am, suñu waxee yu ñu am mooy li ñuy tuddee jébbal. Xam nga ñu bëree sànq dégg naa sax Ramadan mi weeru koor, dégg naa sànq rek mu lay wax naan la jébbalu baat bi li muy firi, déet, dafa naan moom noonu la koy firee moom ci olof, waaye am na ko firee jébbal leneen lu bokkut ak loolu. Am na ko firee baatu jébbal ci baatu olof leneen lu bokkut ak maanaam jaamu nit wala jox nit sa bopp. Xam nga ni dana wax jébbal naa la sama kàddu, mooy waxel ci sama làmmiñ rek. Jébbal naa la sama kàddu mooy waxel ci sama làmmiñ rek. Est-ce que su ma nee la jébbal naa la sama kàddu tax na fépp foo nekk rek mën nga ma fa waxee? Déedéet.
Ay loolu kay.
Man non, yow rek kii weeru koor mooy ma tuuti ma pare rek, jàpp ci ngir Yàlla rek. Sànq ba li maa dee tudd, jàpp ci rek ngir Yàlla. Yaa ngi dégg wax ji baax. Kon baatu njébbal buñ ko waxee, kon baatu njébbal buñ ko waxee jublu ci jaayante, ki firee njébbal jaayante loolu wax na dëgg, wax na dëgg. Kon yow li nga war a topp, wax na dëgg. Kon yow li nga war a topp, ki nga war a topp mooy lan? Da ngay topp waa ji contexte bi mu yóbbu waxam. Bu nee la fi ma yóbbu sama wax ji mooy jébbalu, li ma ci jublu mooy jaayante, su boobaa yow maanul ne la comme que lii nga ci jublu, kon alhamdulilah. Bu nee la déedéet jubluwu ci lii nag, lee laa ci jublu, nga door a débat ci moom. Kon ñiy dugg fii di wax débat wuñu pour débat ci xam-xam. Man li ma gën a metti ci wahabiya, li ma gën a metti ci wahabiya, da nga naan ke weer wee ngi nii, mu xam ne weer wee ngi nii de, mu naan la waaw biddéew bi lu tax muy clignoté, lu tax biddéew bi di randoog, te yow waxu weer nga koy wax. Kon xol bi naka Yàlla lal sa xol bi, satal ka ci Yàlla, naka Yàlla lal sa xol bi, nay accueillir dëgg. Bu dëgg ñëwee nga jël ko, nga accepté ko ak fu mu mënti bàyyi ko. Pourtant Xalil de bu mu njëkkee dugg, Xalil bu mu njëkkee dugg, xam nga ñan la njëkk waxal? Xalil bu mu njëkkee dugg, mbokk taalibe yi la njëkk waxal. Dafa ne képp kuy jébbalu, fexeel xam li ngay jébbalu lan la. Parce que li tax effectivement xam na ni am na koo xamante ni maanaam ba mu jébbaloo ci sëriñ bi, sëriñ bi amul temps mën ka yar ba xamal ka lan mooy jébbalu. Sànq yaa ngi naan lan moo tax kooku mun leen ko wax, waaju njëkk ji sax moo ko waxoon, lan moo tax sëriñ bi mun leen wax ni lii mooy jébbal nangam. Waaye yow bu fekkee yow da nga dajeeg sëriñ bi ci benn voyage wala ngeen daje ci benn programme bu amoon lu mel ni màggal, lu mel ni ziar, ngeen daje rek sëriñ bi ñu bëri jébbalandoo ci moom, période boobu est-ce que sëriñ bi mën na la fa jàngal lan mooy jébbal dëggantaan? Dafa mel ni ku ñëw rek dugg ci diine l'islam, dugg nii ci diine l'islam tey tey tey, est-ce que tax na mu xam mbiru islam lépp? Xam nga lu ko xam. Kon kooku bu delloo dem gisaatu sëriñ bi, gisaatu ko, ñëwaatul ci sëriñ bi, sëriñ bi yaru ko, xamul nu ko baatu jébbal lii lay firi, ànd ak ci sëriñ, sëriñ taalibe ni lay ànd ak sëriñ. Kooku bu demee feneen di waxee neneen, kooku moom la, mais bu ko askanale sëriñ bi. Mais ñoom dañ fi bàyyi ñi nga xam ne ñi ngi jubal di jubanti, di wax lu leer, di wax xam-xam, dañ leen fi bàyyi de dem ci koo xamante ne xamul sax lan la reere bi naan di bëgg sukkandikoo ci moom atte ci communauté lënd lëmb.
Nga baal ma de, maanaam li taxoon ma indil ko yonent Yàlla Yusufa bi mu waxee waaja irji ilaa rabbika, wala demal ci sa borom Yàlla, xaw ma demal ci sa borom, déglu ci demal ci Yàlla, te baatu rabbika la utilisé.
Effectivement, parce que dafa am ay ismu sifaat yoo xam ne ni ko Yàlla di amee noonu la koy mayee jaam. Yàlla dafa am ay turu morom melo yoo xam ni maanaam moom ni mu ko nekkee, ni mu nekkee Rahman, nekkee ka rabb, Nekkee ka nu mu tudd rabbu rahman, xeeti yëpp ay melokaan yoo xam ne da ngay gis dafay nekk ci jàmm, dafay nekk ci jàmm. Léegi nag baat bi fi nga koy dugal mooy soppi contexte bi. Dafa mel ne xalilu rahman bii, gis nga boo dindoon xalil bi, rahman rek ay des. Est-ce que dafa firi ni Ibra Faati mi mooy rahman ma xam? Waaye xalil bi moo lay guidé, nga xam ne Ibra Faati lañ ci jublu, Ibrahim mooy xalil. Ça veut dire que loolu fokk ñu bàyyi ko xel. Léegi nag réseaux sociaux yi am moo tax ku war a wax wax, ku warta wax wax. Lii moo indi erreur yi am yëpp. Masala bii nag nga laajte nii muy masala bu am solo bii, Ousmane borom audio yi, sa masala bii du gaaw tontu de. Gars yi ñoom duñ ci gaaw tontu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Def rapidement rek, damay dem classe léegi ci kanam. Léegi Ramadan dafa am loo xamee ni daf maa jaaxal. Dama lay tegal nga déglu ba pare ma doog la ko wax. Baal leen ma rek, mi ngi nii moom, c'est à portée de main, même pas, voilà, dama.
Ousmane.
Déglu.
Ousmane, pour ma noppal la, Ousmane, pour ma noppal la.
Mbacke. Waaw.
Man li ngay teg noonu
Li may noppal, ah billaay, li may noppal du loolu, xam naa ko, seetaan ma rek, li may noppal man xam naa ko.
Pour ma noppal Li ngay wax noonu, li ngay teg noonu, li ngay teg noonu
Déglu. Déglul. Bàyyi waa tëjal micro bi rek ngir Yàlla.
Li ngay teg aajowuma ko, amul benn njëriñ.
Tëjal. Oh.
Maanaam xam nga man li ma bëgg
Waaw déglu ma rek, déglul. Ah, sànq ba tey bi ngay wax dañ laa déglu, amal nga sens, déglu, déglul ah.
Ndax am na ci mel noonu, amut nag benn domaine bu ma dul faj, amul ci kaw suuf. Feebar lu tudd feebar ci kaw suuf, falillaahi alhamdu, dañ koy faj. Bu mu mënti doon, bu mu mënti doon, man Yàlla dogal na dama koy.
Ah, dogal, très bien. Ah, xaaral, dégluwaat, bul yàq waaye it ah.
Ndax am na ci mel noonu, amut nag benn domaine bu ma dul faj, amul ci kaw suuf. Feebar lu tudd feebar ci kaw suuf, falillaahi alhamdu, dañ koy faj. Bu mu mënti doon, bu mu mënti doon, man Yàlla dogal na dama koy.
Taxaw, waxaatal, ñi bëri dégg. Umar baal ma de, Umar baal ma.
Ndax am na ci mel noonu, amut nag benn domaine bu ma dul faj, amul ci kaw suuf.
Umar baal ma, waxaatal.
Feebar lu tudd feebar ci kaw suuf, falillaahi alhamdu, dañ koy faj. Bu mu mënti doon, bu mu mënti doon, man Yàlla dogal na dama koy.
Umar baal ma, une dernière fois rek, maa ngi
Ndax am na ci mel noonu, amut nag benn domaine bu ma dul faj, amul ci kaw suuf. Feebar lu tudd feebar ci kaw suuf, falillaahi alhamdu, dañ koy faj. Bu mu mënti doon, bu mu mënti doon, man Yàlla dogal na dama koy.
Waaw Omar, jéggalu, maa ngi jéggalu de, yabuma la nag. Léegi Ramadan, dégg nga Omar Sall na Sénégal sant Yàlla bokk. Ginnaaw booy waaw, pareeguma, pareeguma moom, bul yàkkamti. Dafa mel ni kon Yàlla dafa wàcce ab jàngoro ak la koy faj. Omar Sall nee na moom bépp feebar a koy faj. Ma gis seen mbokk dem benn vidéo bu mu dugal, mooy Zeyda Fatima Lo, feebar feebar bu metti, nee na depuis 2021 def na première cagnotte. Omar Sall mii di wax tey moo ko defal cagnotte, mu dem Turquie faju ñëwaat, mais yër bi mu ñibbisee yëf yi taqarnaase, mu defaat deuxième cagnotte, dem Maroc faju ñibbisi, nee na mu taqarnaase encore. Nee na nag mu am kersa taxawaat di defaat cagnotte, mais xalaat ni su toogee te laajul ñi war a joxe joxe bu waaw dafa mel ni daa xaru. Après loolu aussi nag ma ci andil xalaat. Léegi li ma bëgg a xam, Omar Sall mii nee na mën naa faj bépp feebar, kee nee na feebar na, ana lan tey moo mën a justifier ñi def cagnotte 10 millions di sonal jaam ñi kon, wala boog ñoom gëmuñu li Omar Sall di wax? Loolu laa lay laaj, lu ci sa xalaat.
Xam nga yow, man nee naa la sa vidéo yi daanaka amuluma njëriñ, parce que man yow Omar Sall bu ngay wax nii moo def lii ak deful lee, Omar Sall li ngay wax nii yëpp ci moom loolu jotul la diine dara. Man nee naa la nekkuma fi di défendre Omar Sall ay Ousmane Ndiaye ak Demba Ndiaye. Yow li nga wax nii jotewul ak l'islam dara. Omar Sall moo wax ay waxam, Fatima Lo moo feebar, yàlla na Yàlla may ko wér. Bu dee ab jullit nga boo xam ne am nga volonté bu baax, yow loolu mooy sa cër. Fatima Lo dafa feebar, yàlla na ko Yàlla may wér. Omar Sall li muy wax nii moom la concerné, moom mën na faj wala mënta faj, loolu digganteem ak boroomam la. Man li ma yitteel mooy xam-xam bu mu doon
Saay saay loolu duñ la ko d'accord nit bu waxee loo xam ne nii bokkaale Yàlla la, jël place Yàlla, nga ne loolu moom la concerné, te yéen ngeen di dajji shirk ak bidda.
Maanaam ndax Ndax damay faj feebar yëpp? Waa kay, bu comme ndokk Yàlla borom xam-xam mu ngi fi, damay faj feebar yëpp, maanaam bokkaale la.
Feebar yëpp kenn mënu koo faj ku dul Yàlla.
Damay laaj ndax dama koy faj yëpp, ndax nit wax ne damay faj feebar yëpp, ndax loolu bokkaale la wala déet?
Bokkaale Yàlla bu ko fasee loolu bokkaale Yàlla.
Su fekkee bokkaale la baax na. Moom laa ma ne ndax bokkaale la wala déet, damay faj feebar yëpp, ndax bokkaale la wala déet?
Bokkaale la, shirk Shirk la, shirk la, da ngaa jël place Yàlla.
Feebar yëpp. Waa feebar yëpp dañuy wér wala du ñuy wér?
Waaw, la ñun dañuy wéram duñu wér, ndax nit ki mën naa faj yëpp lañ wax.
Déet, ndax feebar yëpp laa am nañ garab, ma ne ndax feebar yëpp am nañ garab wala amuñ garab, loolu laay laaj.
Waaw, feebar yëpp am nañ garab.
Am nañ garab.
Lu mu jotee lii?
Ok, léegi bu fekkee ne da ngaa dem maam, ndax nit tamit mën naa faj du wér?
Mën naa
Xam nga waxul damay wéral, damay faj la wax.
Faj mooy lan?
Ndax nit mën naa faj du wér.
Wéral mooy lan?
Faj mooy jox ay garab maanaam faj.
Wéral mooy faj bi mu ngi mel ni nga ne sotti ci Waxut sotti ci def ci la wax.
Déedéet, wéral ak faj duñ benn.
Taa yaa mën a enroulé
Déedéet, wéral ak faj duñ benn. Faj nañ ba sonn. Waaye sëñ bi, ñun xam nañ bu baax li muy wax. Faj nañ ba sonn, Yàlla lii la dogal. Lu ku ne xam na ko.
Dane lépp luy feebar da koy faj.
Faj maanaam ak wéral duñ benn.
Dane lépp luy feebar.
Wéral Ma ne wéral wa wax moom waxul day wéral de, day faj la wax.
Déglu nga audio bi ñeenti yoon. Faj mooy lan?
Day faj la wax.
Waaye loolu sax du dëgg.
Faj mooy jox ay garab.
Mën naa koo wax téeméeri feebar yu xamul Parce que man biologie et chimie laa jàng université Anta Diop, biologie moléculaire, biologie animale.
Faj mooy jox ay garab.
Am na feebar yoo xam ne ni su ma ko waxoon mënu koo xam.
Waaw, mais boo ko waxee boo ko waxee feebar yi.
Maanaam waxuma la faj ko de, xamu ko sax. Feebar yi dal yenn animaux yi dal gunóor yeeg yi dal sax yi ak yi dal garab yi dal garabu niim.
Waaw, xam nga Loolu xam nga yow, ma ne yow ci sa bopp nga nekk. Yow da ngaa wax ne xam nga loo xam ne moom xamu ko, moom it mun naa mu xam loo xam ne xamoo ko yow. Parce que loolu sa wax la nii rek.
Waaw, moom nag dana lépp nag moom Déedéet, moom kay mënut a xam, moom dana lépp xam na ko.
Moom laa la wax, déggoo li ma la wax. Xam nga man li may bañ sax mooy détail ci nit, maanaam détail ay maanaam moom. Omar Sall wax na li diine ji daal Omar Sall
Déedéet, maanaam yow li gënoon a yomb nga waroon a wax rek, da ngaa waroon a wax loolu la yomb rek ne feebar yëpp sax kenn xamu ko ba koy faj. Am na yu ñëwagut fi mu ne.
Ma waxal la li nga bëgg yow. Ma waxal la li nga bëgg yow. Ma ne ma waxal la li nga bëgg yow. Ma waxal la ne Omar Sall waxul dëgg, loolu nga bëgg ma waxal la.
Sida bi wallaahi mënu koo faj. Mënta faj sida, mënta faj corona, mënta faj Ebola.
Ma ne moom laa ma ne. Ma ne ma waxal la ne ma ne ma waxal la ne waxul dëgg, loolu nga bëgg ma wax ko.
Déedéet, daa juum rek wala nga ne daa da nga naan maanaam man ngaa bañ a tudd turam sax, da ngaa waroon a wax feebar yëpp kenn xamu ko.
Du man maa la koy waxal. Ousmane Fall mi nga xam ne Ousmane Fall na def Ousmane Fall Ousmane Fall na def vidéo rek wax ne maanaam Omar Sall li nga wax fii tegoo ko fenn maanaam mu jeex, jarul détail.
Déedéet, yow ci boppam yaa waroon a kii yow fi mu ne nii bi ñuy wax affaire murid da ngaa ñëw ne nangam kenn mënu koo layal nda dugg ci suñ pas-pas.
Parce que man loolu sama yoon ci nekk. Man affaire bu jébbalu buñ ko tuddee, dama ne la dama la wax ne la jébbalu mënoo ko layal bi nga ko layalee da nga ne
Yeneen bi dana ab jullit du fen te lii Omar Sall wax, waxuma la bokkaale gi ci ne sax, mais fen la ndax xamut feebar yëpp.
Waaye déggoo li ma la wax yow mi Ma ne ma ne ma ne déglu rek, bu doon ne ay vidéo ngay jëli di déglu, bër bu set nga génn vidéo boo xam ne borom li muy wax du dëgg ci ab tarixa la bokk.
Wallaahi Omar Sall xamut feebar yëpp. Mën naa laa wax fii benn feebar te xamu Waaw, bii moo fi nekk, bii moo fi nekk, dañuy wax ci bii, bàyyil di bàyyil di enroulé.
Bër bu set nga dégg ko. Loolu du problème bi, maanaam du nit ñi Du nit ñi, du nit ñi, ma ne du nit ñi, l'islam la ñuy wax, du nit ñi, soxlawul nit ñi. Ibrahima Ibrahima man nag yow sax yaa ma bëgg a commencé di bett parce que man dama la daan dama la daan topp.
Bu baax dañ fee teg am masala mënoo ñëw di ñu imposer beneen vidéo. Boo amee beneen vidéo nga teg ko wala nga taal vidéo.
Ma teg bu mujj bi nag, maa ngi Ramadan, maa ngi jégalu de, li may teg te xam naa neexu la, maa ngi ci jégalu bu baax a baax. Léegi nga may ma rek ndeysaan.
Gars yi niñ
Waa j'arrive, j'arrive, j'arrive.
Tegal lu la neex, man loolu.
Ramadan, non, yow sama waay nga. Ramadan, yow sama waay nga.
Feeg maa ngi am jot loo fi teg
Maa Ramadan, xoola, yow sama waay nga quoi.
Feeg maa ngi am jot loo fi teg ma
Franchement. Non, wuy ma, yow sama waay nga. Waa déglu ma.
Li ngay teg nii yóbbu ma ko.
Waa déglu ma, ma ni yow waa déglu ma Waa xam naa, man xam naa ne yóbbu la fenn, man xam naa yow ku stoïque nga, da nga dëgër.
Li ngay teg nii yóbbu ma fenn parce que maa yëngu.
Yow sama waay nga quoi, bul kii, xam nga ñun ay waay lan man.
Ousmane, est-ce que doo ko doo ko noppal ndékkee keneen bu dee keneen
Man gis naa yow maa ngi Déedéet, man bàyyi ma may ko bii Ibra, bàyyi bii rek, bii bu ci bokkul du neex, bàyyi ma woon ko.
Tegal lu la neex. Man
Dama ko bëgg a woon ni kilifa ñee di woote woo kilifa dañuy nax ay xale, ndax xaaral ma tegal la bii boo ko dégloo moom di nga am looy wax ci xanaa lii.
Est-ce que doo ndékkee keneen bu dee moom sonn na de.
Xaaral may ma rek ngir Yàlla kii ak Omar Sall am bopp
Man dama sama yoon laa ba mu war cee wax man.
Omar dina Ousmane dina fi rey
Waaw, ma déglu ma, dama la ko ñaan, xoolal, ngir li ñu séq ma ak yow, ngir li ñu séq ma ak yow.
Lan mooy ci sama yoon laa wax man, lan mooy sama yoon ci ay Fatima Lo dafa feebar Yàlla
Ngir li ñu séq rek maa la koy ñaan, agsi na, xoolal, agsi na, dama la ko ñaan ngir li ñu séq ma ak
Laajuñ la ci jëmm yi de, ci masala mi lañ la laaj.
Waaw, ci masala bi kay, may leen ma rek benn bi rek laa koy tegal.
Ab jullit bu taxaw ne feebar luy feebar da koy faj.
Bii rek laa lay tegal, bu mujj bi, bu mujj bi rek, déglu.
Ñi leen jege xanaa amul ay mbokk moom Ousmane Fall.
Déglu ma rek. Ah, loo wax?
Ousmane Fall xanaa mooy mbokk nga teg seeni vidéo, amoo ay mbokk nga teg seeni vidéo maa laaj.
Ah, yaa ngi mer nag de, yaa ngi mer de.
Omar Sall sama mbokk la, docteur Lo sama mbokk la. Omar Sall ku leen du sama mbokk yow tamit.
Amoo ay mbokk laa wax nga teg seeni vidéo
Omar Sall mii may teg waa ay tëjal, déglu, déglu, déglul.
Ne ko samay mbokk néew ci min bari yi di wax.
Ñëwal Omar, déglu leen Omar.
Daf ma envoyé 1 franc la ma envoyé.
Xanaa ay mbokkam dañoo jàpp.
Am na ko wax ne 1 franc la ma envoyé.
Léegi ci waxi Omar
Dañ koo wéef 1 franc. Xaar, yow yaa ngi Sénégal.
Sall.
Wuy ma, wuy ma, Ramadan, Ramadan, wuy ma yow it.
Daf ma envoyé kii 1 franc la ma envoyé.
Waaw.
Am na ko wax ne 1 franc la ma envoyé.
Ndeysaan, ay Omar ak maanaam Mobaar, Ramadan, fi nga nekk Sénégal.
Waaw.
Mobaar, wuy ma yow it, Ramadan. Ramadan.
Waaw.
Dama ni Wave 1 franc mën naa nekk.
Wave 1 franc, non.
Ah, déglu, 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 xaaral, xaaral. Eh Omar, ñëwal, ñëwal, baal ma Omar, maa ngi jéggalu nag li ma lay def loolu nii, xam naa neexu la, waaye baal ma rek, déglul, déglul. Omar, waxal, bàyyil kersa gi, ah, waxal.
Daf ma envoyé kii 1 franc la ma envoyé. Am na.
Ko wax 1 franc la ma envoyé.
Ndeysaan, ak ree ju neex ak a neex ree. Neen dañ ko Wave 1 franc. Looy wax ci lii? Kilifa goo xam ne daa toog ak ay xale di leen jàngal, di leen wax dañ maa. Waaw, bismillah, maa ngi.
May déglu. Ibra Fati, Ibra Fati.
Waaw, sëñ Mor.
Maanaam xëy na am na yu bare bari maak yow duñ ci jiboo, mais nangu naa sa xam-xam lu bari. Yu suufe yi moom, wax dëgg Yàlla, Ibra, mën nga ci bañ a dugg.
Waa lii suufee wut de. Yonent laa Yakzibu, jullit du fen.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw rek, pare gu ma. Waa, may ma tuuti, may ma tuuti, ma ñëw rek. Maanaam kii Omar Sall li mu wax nii, bu fekkee ne loolu la ci jublu, xam nga loolu ku ne xam ne du dëgg, mais ndax dafa juum wala juumut, loolu moom mi yor vidéo bi moo ko xam, moom mi nga xam ne moo ko doon wax moo ko xam. Gis nga nit ki, li nga xam ne moom nga xam, loolu lañ la àtteloo. Li nga xamul, kenn sant la ci dara. Ku ne xam ne 1 franc du dem. Su fekkee dafa juum, dañoo xam ne loolu njuumte la, ñu jàppal ko ngànt. Su fekkee ne lam doon wax loolu la ci jublu, dafa wax ne dafa bëgg a wax ne maanaam 1 franc lañ ko yónnee, loolu ku ne xam ne amut. Ñun ñëpp xam nañ ko. Ay jullit lañ, nañ nekk jullit yem ci, ñu bañ a topp nit ñi ci seeni maanaam ayib. Ni ma koy waxee ci yeneen groupe yi, noonu laa koy waxee fii. Nañ bàyyi ayibu jàmbur yi. L'islam ak ayibu jàmbur duñ benn. Yàlla dafa am loo xam ne ñun fa la ñuy yemloo, mooy liñ xam. Liñ xamul nañ ko bàyyi. Man loolu laa dénkaane di ko dénk.
Ànd naa ci Ousmane, ànd naa ci ak moom.
Boo xamante ni
Waaw, d'accord.
Loolu laa koy dénkaane.
Diine jàngale.
Góor goo xamante ni cëram dafa gàtt, boo ko xamee bul dugg ci moom. Moo ma jaaxal nag. Naa ni lu reeru la. Góor goo xam ne dem ba ci biir fekk mu yore loo xam ne daanaka matul li nga soxla, loolu dañ ciy tas sëy. Waaye góor goo xam ne dafa am éjaculation précoce bi lim laaj ci mën a xëlëb daanu, te xam nga digg mooy sëy bu dee ci góor. Man daal li ma bëgg mooy tànnal góor gu dëgër, maanaam góor gu am kattan.
Ay Ousmane, ay Ousmane.
Ay Ibra Faty, maa ngi jégalu. Waaw, Moubarak Ramadan, kii war naa toog di jox ay doom mu leen di jàngal. Kii war naa jàngal kenn ci diine.
Ah.
Non, moom war naa jàngale sax ci diine, mais lii moom du lu ñu war a jàngale ci diine. Gis nga man mi ngi gis nii, sëñ bi.
Yàlla, man de lii doon loolu rek moo maa ngi leen di jégalu. Yow sama xarit nga, sama waay nga nag, dégg nga, maa ngi lay jégalu. Waaw, damay dem classe.
Ousmane, nga baal ma de. Ramadan, may ma une minute. Maa loolu nag xaw naa cee ànd de, maanaam jigéen
Sëñ Ibra, yaay sama sëriñ, dégg nga. Ibra Faty, yaay sama sëriñ, jërëjëf. Nuyu naa sama
Bëgg naa ko ñëw xam li ma làmboo de, damaa xamul nu mu koy xamee nag.
Ibra Fati.
Bu ko balaa dugg ci man.
Ibra Fati, Ibra Fati.
Waaw.
Ibra Fati, man damay seetaan say vidéo, yenn saa yi ma contre la, yenn saa yi ma ànd ak yow. Nit ki maanaam bu fekkee ne am na loo xam ne Ousmane Fall mii li muy def ni ayib bi ay jàmbur lay génne, loolu amul benn njëriñ.
Déedéet, ay masalay diine la, waxul ne Omar Sall nii la mel.
Maa ngi ñëw, loolu Masala li ñuy wax Omar Sall li mu génne Ma ne Omar Sall li mu génne ci moom yëpp, benn masala diine amu ci.
Saagawul Omar Sall, tuddul jabari Omar Sall, tuddul kër Omar Sall.
Mooy jigéen booy dugg ci moom. Loolu ku ne xam ne loolu ay wax yoo xam ne amul benn njëriñ la. Maanaam ku ne
Xam nga fan la ko doon waxee?
Déggoo li ma la wax, fu mu ko mën a waxee, na ko waxee ci minbar. Du lu ñu war a jàngale, du lu ñu war a wax, parce que nekkul maanaam nit ñi, Yàlla bi mu leen di bind, maanaam daf leen jox xel. Xel junj daf koy doy, mais nekkul ne tout le temps da nga war a àgg maanaam ba wax li nga war a wax. Jàng nga, xam nga bu baax lan mooy junj. Nit ki waroo ko wax ba wax a wax wax ba dugg ci yoo xam ne waroo ci yegg, parce que ku am lu rëy, ku am lu ndaw, yooyu ku ne xam ne loolu l'islam da cee waxut sax.
Dëgg la de.
L'islam dafa am loo xam ne daf ko bàyyee nit ñi. Mais maanaam tey jii nii, yow borom xam-xam nga, man dama lay déglu. Su fekkee ne léegi Ousmane mi dafay dem di la delloowaat.
Déet, Ousmane delloo ma de, dafay ñëw am ay laajam, man sama yoon nekku ci. Waaye nag sañ naa ci am xalaat.
Non, sëñ bi, yow ni ngay waxee garaaw na de. Ramadan.
Yoo xam ne
Ramadan.
Lu tax ngay ñëw di jël vidéo Ousmane yi di ma ko askanale?
Omar Sall moo koy wax.
Yow daloo ci kaw Ousmane, di dal sama kaw.
Ma ne Déedéet, Ousmane moo koy, parce que Ousmane man ba ma dalee dugg ba léegi, ba ma dalee commencé di dugg ci seen groupe wala may déglu, man tax tey laay doog a dugg, mais man damay déglu ba bu set. Damay dugg di déglu.
Mais yow sunu Groupe bi mooy lan? Sëñ bi, yow sax ba tey yaa ngi koy wax.
Maa damay déglu di Léegi nag mu ne
Mais Ramadan Ramadan, kii da doon waxtaan ak ay élèves toog
Yow groupe bi ngay
xam nga léegi Nan lay ñëwee?
si jumaa di leen jàngal. Li kay Diine la, ab imaam la, ab imaam la toog ci jumaa di jàngale lii, nga ne lii du
Nit nan lay
Moom dane cër bu gàtt dañ ciy tas ab sëy, loolu la njëkk a wax.
diine tamit.
Xam nga kon tas ay sëy, loolu masala diine la. Yaa ngi dugg ci fiqul muamalaat ay.
Waa, déedéet, maanaam xam nga tey cër bu gàtt dañ ciy tas sëy, loolu mën na nekk.
Léegi nee na bala ngaa dugg ci waa ji na nga xool ndax bi mu yor baax na.
Waaw, moom laa Déedéet, xam nga déggoo ma la moo tax ma ne la.
Na nga yor Na nga xool na nga na nga tànn ci Ceinture yi, ban ceinture la ci yor?
Ma ne moo tax ma ne dafa am lu ñu war a jàngale.
42 wala Wala 55 wala 4 la yor wala 12.
Waaw, moom laa wax. Ibra Ibra, bul Ibra bul def am Ibra, bul def amalgame, bul def amalgame. Maa dama ne la lim njëkk a wax noonu, xam nga ne loolu fiq maye na ko, mooy ndaw si dugg na la waajo yor doyu ko, parce que ndaw si loolu gis na ko, loolu gis na ko, xam na ko ba pare. Mais ku duggagul nan lay xam kii lu
Waaw, moo tax mu ne bala ngaa dugg nag léegi na nga xool, na nga xam ba na nga xam.
Maanaam Bala léegi balaa ngaa dugg nooy xoolee?
Ah, moom kay laa leen bëggoon a laaj ba xam.
Déedéet, yow mi borom xam-xam, yow lañ koy laaj.
Ah, xanaa nga appel vidéo.
Yow mi borom xam-xam, yow la ñuy laaj, maanaam balaa ngaa dugg nooy xoolee? Appel vidéo dafa xaraam wala dafa dagan ci maanaam muy xool
Xaraam. Ci xan xaraam.
Waa léegi kon yow borom xam-xam bi léegi moom moo ñuy waxal loolu.
Wala nga ne ko léegi mesureel ma, envoyé ma note bi rek, comme ça booy jël mesure.
Bu fekkee bu la joxee fausse bu la joxee fausse mesure noo koy Ma ne bu la joxee
Xam nga yenn saa xam nga yenn saa yi am ku ma bëgg a xam nga am yenn saa yi ku ma bëgg a xottil ab jees neer ne ma jox ma sa mesure, man naa am ndaw si ne ko jox ma sa mesure rek.
Waaw, bu la joxee Déedéet, bu la joxee fausse mesure noo koy xam?
Da nga naa da nga naa Da nga naa ko ittaqilaa yaa aqi, boo may jox sa mesure, ittaqilaa, ragalal Yàlla, comme ni ngeen koy waxee.
Ittaqillah, ittaqillah, maanaam ku bëgg a dugg, maanaam kooku mën nga ko wax ittaqillah ba mu dégg la. Maanaam loolu yëpp ay fitna la yoo xam ne, ay fitna la yoo xam ne dañ ko andi ci biir débat bi, amul njëriñ. Man li ma bëgg ñuy débattre mooy su nit ñëwee laaj la ci ak tarixa boo mën a bokk wala ci l'islam, maanaam tontoo ko tontu l'islam, parce que nit ku dugg rek nga naan ko yow yéen waxaabi yéen ak fii ak di ko jël di ko dugal foo xam ne man.
Waaw, léegi yow dama léegi yow sang ba yaa ngi wax ñu lay déglu.
Xëy na yéen xëy na li ñuy wax Li ñuy wax Sufiyanke, ma ne mayoo ma yeggali li ñuy wax sufiyanke, du ma jël lépp, du ma jël lépp, mais man maanaam tey jii nii mooy li may wax tout le temps, man dama koy wax ci groupe bële, di ko wax ci groupe bii nii, di ko wax ci yeneen groupe yi, mooy nañ bàyyi nit ñi jël di leen fenqalante.
Ramadan.
Gis nga Ibra Faati mii may dugg di daje yow mii, mën naa fee daje yow ba am relation boo xam ne ci àdduna, maanaam ku nekk mën na ko dégg, mën na jëriñ ku nekk.
Bu dee wahabis moom loolu du am moom, man wahabis dama ko téye
Mais nañ bàyyi Non, man déggoo li ma la wax, wahabis man xam nga tout le temps damay wax gars yi sax ne leen am na ñoo Xam nga fi mu toll nii yow mii nii nga gis nii, yow Yàlla daf laa dimbale nga xam fi mu toll nii may wax ak yow, am na ñoo xam ne boo taxawee fii ci Sénégal neen tasawuf xamuñ ko, xamuñ sax luy tasawuf.
Te xam nga ne awma numéro benn wahabis.
Boo taxawee ne leen wahabi xamuñ luy loolu. Man fi ma dëkk nii tey boo taxawoon di wax nit ki ne ko wahabi xamul luy loolu, soo taxawoon ak moom ne ko tasawuf xamul luy loolu. Mais tey boo ne ko Serigne Touba mu ne la moom rek laa bëgg, soo ne ko El Hadj Malick mu ne la moom rek laa bëgg. Maanaam dama la bëgg a leeral ne la ñoom buñ jël nit ñi, ñoom buñ comprendre ba pare ndax ñoom ñi yaakaar ne nit ñépp ñoom.
Bàyyi leen ko, bul tëj micro wala appel la am.
Appel dañuy tëj sama micro. Sooy def waxtaan nga jël maanaam tey benn communauté yëpp nga jàpp ne yow ñoom ngay waxal, fekk waxaloo leen, parce que yow li ngay wax noonu yow kenn la. Man fi mu toll nii man mi wax ak yow am naa mag boo xam ne déggin bi nga am la dégg, déggin bi nga dégg nii la dégg, xam-xam bi ngay wax nii noonu la koy waxee. Waaye man ak moom buñ toogee dañuy d'accord ci lii, lii duñ ci d'accord, te du tere du tax suñ diggante am benn jafe-jafe bu ci am. Màggalu Tuubaa gi ren maanaam man dem naa yóbbaale naa ñaari nit, bi ma demee falaa nekk def fa ñetti fan ñibbisi.
Nga rey nga sa bopp Ci soos yi xam naa.
Lekk naa ci yàpp yi ba bëgg a dee. Maanaam pour war na ne la man kenn daf maa téyewul, kenn daf maa téyewul, man l'islam moo ma téye, du ay nit ñoo may téye. Comme Ibra Faati mënta wax a wax a wax ba tax ma def loo xam ne man l'islam daf ma ko daga daf ma ko tere, wala mu wax ma loo xam ne l'islam daf koo tere man ma di ko def. Ni ma ko mayute Ibra Faati, mayu ma ko sama mag boobu, noonu laa ko mayutee keneen. Kii wax li muy wax, bu fekkee ne mën na koo layal ba mu leer naññi, ma ànd ceeg moom. Su fekkee li muy wax mënu koo layal ba mu leer naññi, maanaam léegi ma bàyyee koog moom. Man loolu laay dund. Maanaam loolu nag Sénégal yi koy dund dañoo bari, mais tey mënoo dugg ci benn groupe di wax rek te waxuñ la ne ñu ne la wahabiya wala ñu ne la yow Sufyaan. Man su ma duggee fee ñu ne ma Sufyaan, su ma ñëwee fii ngeen ne ma wahabiya, man léegi lu ma doon xanaa man maay naafiq bi kon. Te léegi Te nit nag sañ naa nekk xanaa jullit kese kese, wala nit moom sañ nga nekk rek jullit mu ne ko jullit boo ne ko yow la noonu Ah
Ah, yaa ko wax. Déet, nit ñi ñëpp ay jullit kese lañ. Xam nga boo bokk ci ak kuréel, bokk ci ak kuréel du dara.
Déedéet.
Mën na koo nekk mandu
Identifié.
Kii dafa ma ne xam nga kii day ñëw ne man murid laa, jullit laa,
mën na koo nekk mandu.
Waaw.
waaye am murid laa.
Waaw, sëñ bi Yow sëñ bi nag temps bi ñu la joxoon nag jeex na nag sëñ bi nag.
Te Non, maanaam Débat
Ma may ko rek ngir Yàlla. Dañ koo laaj ba mu sonn, may may leen ko rek.
Non Waaw, mais am contribution di wax sànq ba tey yaa ngi wax ñu lay déglu sëñ bi.
Sëñ bi maanaam gis nga ay jullit dañu war a
Léegi moom wax dëgg Yàlla moom ba léegi dama leen a ñaan mayal leen ma ko 5 minutes, li muy wax sax am na solo lool.
Ay jullit maanaam dañu war a déggante.
Léegi parce que moom ci yar ak teggin lay wax ak lim xalaat rek, moom waxu fi benn lu kii.
Man duma saaga kenn parce que man su ma attaqué murid yi sama bopp la attaqué, su ma attaqué tijaan sama bopp la attaqué.
Su ma attaqué ñi ñuy wax wahabi, xaw ma wahabi, xaw ma nuñ tudd ci, am na ñu tudd salaf, am ñuy wax ibadu Rahmaan yu kenn xamul. Yooyu yëpp maanaam ku ma ci attaqué sama bopp la attaqué. Mais nag képp koo xam ne ci ñoom nekkoo ci dëgg, maa du ma ci ànd ak yow. Kuñ tuddee murit ak kiñ tuddee wahabi ak kiñ tuddee maanaam keneen ku mu mën a doon, boo nekkul ci dëgg du ma ci ànd ak yow. Comme ñi nga xam ne ñoom laa bokkal laa ko mayut, waxuma laa ñeneen. Mais dama bëgg ñu xam ne ñun ay jullit lañu. Li ñu boole mooy ay masala, boole ay boolewuñu ay bu nit ñi nañ ko bàyyi.
Léegi yow Masalam bidaa bëgg nga suba nga ñëw fii ñu débat ci man ak yow. Ma saxal bidaa bu rafet nga dajj ko.
Masalam bidaa Nuñ ciy débat, da nga naan bëgg nga suba ma ñëw ma leeralal la ci.
Non, dañuy débat. Yow da nga ne saxut, man ma ne la sax na ci Yàlla, sax ci yonent bi, sax ci saxaaba yi, sax ci borom xam-xam.
Déet, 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 man dama ne lu yonent bi wax laa wax de. Man li ma wax dafa leer di yonent bi dañu kullu bidaatin dalaala.
Ama ni Léegi lu yonent bi wax?
Kullu bidaatin dalaala lu yonent bi wax.
Mooy lan kan? Loolu mooy lan?
Maanaam bidaa yëpp dalaal la. Loolu yonent bi wax lu ma ñàkk ñàkk jàng ma xam noonu.
Mooy bidaa amut bu baax. Kon bidaa baax amut nga wax.
Bidaa yëpp dalaal la, loolu yonent bi wax.
Waaw, léegi man dama laa bëgg a saxalal ne bidaa yëpp du dalaal. Pare nga pour ñu débat?
Waaw, léegi nag su boobaa nag maanaam yow nga waxal ma lu yonent bi waxul su boobaa Su boobaa du ma
El Hadj ziar naa la. Non, damay indi samay argument man, yow nga indi say argument.
Man déggoo ma la, man sama argument leer na di yonent bi nee na bidaa yëpp dalaal la. Léegi man du ma fay nekk di argument.
Kullu bidaatin dalaala, loolu léegi kon bu boobaa lépp day dugg, lépp luñ innové ci àdduna rek, ba ci jàkka yi ñuy peinture sax wala micro yi, comme ni ko gars yi wax. Léegi nag ñoom dañ cee génne yooyu, ñu ne la lu tax, ñu ne daa am xadis bu ko bu ko kii.
Maanaam Bidaa buñ koy wax ci diine moo tax.
Waaw, très bien. Xam nga yonent bi waxut kullu bidaatin fi diini, moom dana kullu bidaatin rek. Léegi kon il faut ngay argumenté, may argumenté man.
Yonent bi ci lan la ñëwoon? Yonent bi dafa ñëwoon ci affaire àdduna, ci affaire diine la doon wax.
Ci lépp La ñëwoon, dañuy ja àdduna ak alaaxira la ñëw.
Yonent bi ci affaire diine la doon wax.
Ak di ak ci affaire àdduna sax.
Man affaire diine laa moo la doon jàngale wala affaire àdduna la doon jàngale?
Lépp la jàngale, àdduna ak alaaxira. Saxaaba yi nee nañ même bu picc naawee sax dañoo jàngal lépp.
Kon xanaa Kon xanaa hadis bi ma doon dégg kon bokkul ci bokkul wala wérul.
Ah déedéet, diine ci boppam daa ñëw ngir yéwénal mbiri àdduna ak mbiri alaaxira.
Ma ne xanaa hadis bi may dégg kon wérul.
Bàyyi leen di wax naan mbiri
Man hadis bi ma doon dégg xanaa wérul laa wax.
Ban hadis?
Hadis bi wax naan antum xaw ma nañ ko waxatee saxati.
Nan?
Xaw ma niñ koy waxatee. Man xam nga ne naa la ab taalibe bi daa am ndongo buy jàng la.
Yow kay da ngaa ragal a défendre sa position. Xam nga masalam bidaa bu rafet daa am.
Déedéet, du défendre De man dégg ma la.
Hadis bii nga wax, borom xam-xam yi dégg nañ ko te teewul ñu ne bidaa bu rafet am na.
Maanaam man sama
Imam Shafi wax na ko, Ibnu Taymiya wax na ko, Muhammad ibn Abdul Wahab wax na ko, saxaaba yi wax nañ ko.
Voilà, déedéet. Dafay wax ne antum Ma ne antum a'lamu fi umuri dunyaakum, loolu lay wax. Hadis boobu xanaa daa wérul.
Waaw, déedéet, loolu teewul ne dafa jàngale mbiri àdduna. Maanaam yéen a ma gën a xam, teewul mu jàngale niñ ci war a doxee.
Déet, yéen a ma gën a xam borom nu muy jàngale. Ibra nag, Ibra nag.
Doo de xam nga yow maanaam problème mu dégg-dégg nga am.
Ibra nag ittaqillaa.
Maanaam mbiri léegi dama lay laaj mbirum banque Mbirum banque mbirum àdduna la wala mbirum àdduna du mbirum àdduna?
Ibra yéen a ma gën a xam ba pare jàngale. Mbirum banque àdduna la.
Mbirum lekk ak naan àdduna loolu du àdduna?
Mbirum lekk ak naan àdduna.
Yonent bi am na lu mu ci jàngale, luñ ci war a def bu ñuy lekk, li ñu war a wax, lu ñu war a wax, lu ñu war a lekk ak lu ñu war a lekk, banque yi ni ñu war a jëflanteeg ni ñu loolu lañ lay wax. Kon bàyyiwul dara.
Déedéet, maanaam loolu xam nga loolu diine ji daf ko ëmbaale parce que loolu mënoo.
Kon kay juboo nañ. Bu leen tëj micro bi, tëjee micro.
Ah, antum a'lamu fi umuri dunyaakum, maanaam léegi loolu mooy lan moom?
Antum alona, loolu daa am li ko sabab. Yonent bi dafa leen a fekk ñuy bay toolu tàndarma, niñ ko doon jiyee, mu proposé leen leneen. Affaire yi doxut, mbay ma ñëw maanaam nanguwut. Ñu laaj ko, mu ne leen: ah, man dama leen joxoon sama xalaat rek, yéen a ma gën a xam ci seen mbiri àdduna. Maanaam mbay mi niñ koy defee, ni ñuy suuxateeg ni ñuy jëmbatee ak kii mécanicien bi ni muy defaree oto, yonent bi xamul loolu, jàngul loolu, waxuñ loolu. Léegi ci biir mécanicien am na lu ca dagan, am na lu ca araam. Bu ma ñëwoon sàcc oto bëgg la koo rësale, wala ma ñëw di la nga jox nga jaay ma pièce boo xam ne nii la nga ko jëndee ak jëndee woo ko, wala oto bi nga joxoon ma date boo xam ne nii bi nga ko war a livré
Loolu d'accord, loolu d'accord nañ ci maanaam, mais xam nga loolu ba tey diine la, loolu jotewul ak maanaam lele dara.
Léegi loolu noonu boobu kon est-ce que loolu buñ ci sosee dara day dugg ci biddaa kon?
Buñ sosee dara ci maanaam ci loolu noonu loolu Loolu mënuñ cee sos bidaa di.
Jëflante yi jëflante. Waaw, très bien. Kon kay da ngaa war a ñëw nag nga xam ne lii moo ci bokk, lii bokku ci, nga défendre sa position, ma indil la ay borom xam-xam. Man du ma la indi sama wax, dama lay indil aaya alxuraan.
Mécanicien bi xam nga Mécanicien maanaam léegi moom li muy def mënu cee sos bidaa.
Léegi yonent bi ne li mu wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil xiyaamati, ila yawmil xiyaamati, loolu lu muy loo ci dégg?
Man sanna sunna la wax di, moom waxul man sanna bidaatan di.
Ankay daa waxaat après man sanna sunnatan sayyi'atan wala sunna sayyi'a dafa am ci diine.
Man kan moo ko wax? Du yonent bi?
Waaw.
Ay, moom moo ko wax di, man sanna su comme moo ko wax kay am na.
Man sanna lu muy tekki?
Sunna say ku fent.
Fent mooy lan ci olof? Mooy sos.
Fent mooy fent kay mooy wolof.
Waaw, mooy sos.
Ma jom waay. Fent
Waaw, mooy sos ci olof.
Fent mooy sos, waaw.
Waaw, moo tax turu yàlla yi sax daa am baatu fent ban yàlla al badii'u mooy yàlla mi aji fent mbindeef, badii'u samaawaati wal ard mooy aji fent ji, aji sos lay tekki. Moo tax bidaa ci badii'u la jóge.
Waaw, mooy bidaa.
Léegi yonent bi ne ku def bidaa bu rafet, nga ne bidaa bu rafet amul.
Ku def bidaa bu rafet la.
Man sanna, képp ku fent sunnatan, fent boo xam ne ni xasanatan bu rafet la, fa lahu, kooku day am ajruha, aj yoolu loola mu fent, wa ajru man amila bi, ak yoolu ko ca topp jëf ci, ila yawmil xiyaamati, ba àdduna tukki. Waaye nag man sanna sunnatan sayyi'atan, ku fent yoon wu bon, fent bu bon, mooy bidaa bu bon, bidaa dalaa la wax.
Léegi yow, yonent bi moom lan moo ko tere woon wax bidaa?
Waa kay, loolu nag yonent bi moo ñu tekkil ne fent bidaa lay te sanna bidaa lay tekki ci beneen xadis. Dañuy wax ne xaabil ak xaabil ñaar ñii, ki njëkk a rey doomu aadama dana awwalu man sanna, gis nga, sannal xat la, ki njëkk a fent rey, kon bidaa la, moo ko njëkk a sos. Nee na ko ca reyete ne da ciy am bàkkaar.
Loolu bokkul ak bidaa di.
Léegi Seydina Omar bam jiitee nit ñi, bam dajalee nit ñi taraaweex ba pare.
Yow li ngay wax ni bidaa ci àdduna ngay wax, affaire dundu.
Léegi Seydina Omar bi mu dajalee nit ñi ci julli gi ba pare, dana lii bidaa bu rafet la. Seydina Omar laa. Seydina Omar ba mu dajalee nit ñi ci jullik taraaweex dana lii bidaa bu rafet la, bidaa la wax moom ba ni xamal bidaatu haadi.
Waaw, xam nga maanaam loolu yéen borom xam-xam yéen a ciy ne di des, parce que léegoo léeg nga dégg ñu ne la bidaa xaw ma luxa yi la, ñeneen ñi ne maanaam lii la.
Yow loo wax? Yow loo wax? Seydina Omar waxut bidaa luxa yi de. Ak xam nga luxa mooy lan? Léegi bidaa ci luxa sax mooy lan?
Léegi maanaam bidaa ci loxo mooy comme lu ñuy wax nii rek. Xam nga tey jii bu dee ci lislaam, bu dee ci wàllu lislaam, loo ci def loolu dañ koy tuddee bidaa. Mais bu dee ci wàllu
àdduna, Seydina Omar doon def ci lislaam, julli naafila ci lislaam la wala du naafila?
Ma ne bu dee ci wàllu àdduna bi, ma ne bu dee ci wàllu àdduna bi, xam nga loolu bidaa la, maanaam bidaa lay tudd, mais du nekk bidaa ci lislaam, parce que maanaam sos moom ala kulli haal ni def koy
Déedéet, julli naafila du wàllum àdduna, loolu jaamu yàlla la.
Waaw.
Léegi moom loolu la wax ne loolu bidaa bu rafet la. Loolu man ci Buxaari 2010.
Waaw, mais xam nga Omar, waaw, mais xam nga Omar moom du yonent bi.
Léegi Omar daa juum kon.
Déet, man waxuma Omar daa juum, yow yaa ko wax. Bu mu dugal
Déet, léegi kon Omar du yonent bi, loo ci jublu kon?
Kon yonent bi moo juum, kon yonent bi moo juum.
Yonent bi kay du mas a juum, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, léegi lu tax nga ne Omar daa juum kon?
Déedéet, da nga ne yonent Omar du yonent bi. Yow da nga ne Omar du yonent
Waaw, yonent bi ne kullu bidaatin dalaala.
Waaw.
Yonent bi moo wax kullu bidaatin dalaala wala du ma ko wax? Wala wéru hadis boobu wér?
Wér na péng.
Waaw, léegi Omar ne bidaa bi rafet na.
Waaw.
Waaw, léegi maanaam
Loolu moo la war a xam ne kullu googu labalut lépp. Yow léegi bi ñu waxee kullu da nga ne ci diine, yow yee dèjà rek xaaj nga affaire bi, ndax yonent waxut ci diine, dana kullu rek, bàyyiwul dara moom. Léegi kullu googu dañ koy tënk, ndax kullu day ñëw di tekki lu lenn, comme ni ko alxuraan la waxee, suma jam ala kulli jabalin minhunna.
Kullu googu léegi, waaw, kullu gi léegi buñ ko yaatalee, xam nga yëpp lay jël. Léegi buñ ko tënkee, fan lay yem?
Buñ ko tënkee ci bidaa bu ñaaw lay wax, luñ sos te amul dalil ci diine, noonu la ko borom xam-xam yi firee.
Luñ sos amul dalil ci diine.
Amul cosaan ci diine. Même Muhammad ibn Abdul Wahab loolu la wax, nee na bidaa bu
Waaw, mais loolu moom la gaa yi di décrire, loolu la gaa yi di décrire di maanaam man xamee
Déedéet, ñoom dañ ne bépp amul, ñoom bépp la ñuy wax, ñoom baaxut, ñoom amul bidaa bu am cosaan ci diine lañ wax ñoom.
Mais yow li ngay wax noonu su boobaa dootu nekk dalal di.
Déedéet, xam nga yow dama la wax, dama ne gaa yi dañ ne ñoom amul bidaa bu am cosaan ci diine, bidaa yëpp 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 ak réer la. Borom xam-xam yi ne am na bidaa yu am cosaan ci diine. Seydina Ali taxaw na ci minbar ne ñoom sos nañ, boo bëggee mu indi la hadis bi, sos nañ, ñun sos nañ. Am na beneen saxaaba ci sa boo demee ci tafsiru Tabari, nee na julli gi ñuy julli bidaa la, ñun ñoo ko sos. Boo bëggee it ma indil la ko.
Julli kan?
Julli naafila gii dane inna allaha kataba alaykum siyaama ramadaan, damaa mokkal hadis bi. Yàlla dafa farataal ci yéen weeru koor, walam yaktub alaykum xiyaamahu, farataalu ci yéen taxawaay bi, julli gi, xiyaam gi mooy xiyaamu lay bi. Mu ne innamal xiyaamu, julli gi xiyaam googu, shay'un, mbir la moo xam ne ibtadaatumuhu, yéena ko sos. Ibtada daa ne nag Am na nit ñoo xam ne nii fa inna xawman ibtadahu bid'atan lam yaktubha Allahu alayhim. Am na ñu sosoon bida, mooy li Yàlla wax ne, dégg nga, nu mu tuddati, wa rahbaaniyatan ibtadahuha ci Alxuraan, fa maa rawha xaqa riayatiha, boobu lay wax. Nee na inna xawman ibtadahu bid'atan lam yaktubha Allahu alayhim. Problème bi mooy falam yarauha xaqa riayatiha fa aabahumullahu bi tarkiha. Gis nga, bàyyi giñ ko bàyyee tax Yàlla ŋàññi leen ci. Saxaaba wax lii de, boo bëggee ma taal sama caméra wala ma tafal la xadis bi fii, Abu Umaama moo ko wax.
De loolu alxuraan ngay wax, maanaam loolu du jullit ñoo ko taxoon a jóg de.
Lan mooy loolu?
Loolu jullit taxul woon, maanaam li ngay wax nii ci alxuraan, man loolu du jullit ñoo ko taxoon a jóg de. Loolu jullit taxul woon a jóg.
Déedéet, xam nga Sharia bu xasee ba ñëw, waaye déglu rek, sharia bu ñëwee, maam Aadama moo tabax kaaba gi pour aj, wa azin fi naas bil xajj. Kon xanaa da nga naan kon aj googu jullit ñu taxu koo ju.
Maanaam
lu ñëw loo xam ne nii bu dee li ñëw amul lu ñëw lu ko dàq, lu ko man suuxal, loolu day nekk sharia ci ñun. Ñooñu daa am ñetti mbir yu ñu doon def. Benn bi mooy dem ci àll boobu wéet ak bañ a takk soxna, boobu moom dañ koo mën suuxal dindi. Mooy li ñuy wax mooy catholique yi, loo gisee seen sëriñ si duñ takk soxna seen période yooyu lañ doon wax rëhbaaniyatan. Boo demee ci tafsir yooyu nag, yi ci lislaam bàyyi di doxal ba léegi ñun dañ koy doxal, yi ci lislaam dindi dañ koy dindi. Loolu mooy mbir mi. Waaye bul ne ñee la concerné woon rek, anamu sax.
Salaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi ziar. Genre dama bëggoon wax benn
Président directeur général.
Dama bëggoon wax benn affaire, xam nga genre occasion
Yow ban entreprise nga yor?
Laay toog genre occasion yi du à chaque fois ñu présenté wu. Ñu bari ñi ngi def demande, après dañuy obligé sax wàccaat, parce que ñu si bari tooguñu fi pour débattre, mais dañuy ñëw juste pour poser question. Est-ce que tamit, parce que kii genre ay heure mi ngi nii, mi ngi yéen a ngi wax ba lépp njariñ la, mais ñi ci des aussi xam naa bëgg nañ laajte liñ bëgg a xam. Est-ce que doo leen may ku nekk une minute wala 2 minutes comme ça ñoom ñu poser seen question balay temps bi di jeex?
Man kay daanaka sama heure ñaanalanteeg yéen jot na ndax 9 heures jot na.
Waaw, c'est ça moo tax parfois c'est bien beau ngeen di may ñi si des buñ ñëwee ñu laajte liñ bëgg a laaj vite fait.
Léegi Umu Taymiya léegi léegi jàllaleel kàddu gi mbokk taalibe yi.
Ok.
Ibra Faty, kii la de, muxti la, uxti la de.
Ramadan kontaan nañ lool. Ramadan, wax dëgg waxtaan wi tege na ci xam-xam ak yar. Wax dëgg dañ la doon kii nii rek. Waaye wax dëgg yow Merci faral di
Momo Momo gëmul dara. Momo gëmul dara, bu leen ko déglu.
Ibra Faty bu ko jooy waxoo fi dara.
Gëmul dara.
Ibra Faty Ibra Faty, kii uxti la de, kii di wax ak yow nii, PDG bi nii, uxti la de.
Ibra Faty, Ramadan waxoo fi dara.
Waxtu la day daaj ah.
Waaw, uxti la de, uxti bu mag sax.
Momo bàyyi, Momo bàyyi jàmm bala moo jooy.
Dajji leen ko Dajji leen ko.
Bàyyi jàmm bala moo jooy.
Maa leen di xaar ngeen may daaji.
Gars yi woo gars yi woo Gars yi woo leen Ablaye.
Xaar leen ma dem.
Ablaye, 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 yéegal. Uxti baa ngi nii ñëwaat na, daw na. Mais Sëñ Ibra Faty, salaamaaleykum gars yi, man dama am lu ma la bëggoon laaj.
Nu mu tuddati?
Démb dama ko gis sa vidéo ba publier ko, mooy waa waxaat yi yooyu noonu jël léegi benn système bu bees, def plateau di wax en français, xam nga, di tuumaal sëñ bi, ndax maa ngi dégg mu naan que sëñ bi poème yi mu bind dafa bëgg a teg ci kullu yeneen yëpp. Ma ree rek noppi, ma xam ne soit ñoom fi ñuy waxee ak fii gars yi duñ comprendre, mais ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kii bi duñ comprendre. Mais léegi jotul comme nii nga lancé ko message gars yi war a defal tamit ay plateforme yoo xam ne dañuy def comme ñoom Irada ak yeneen gars yi ak ñooñu noonu, ay ñoom El Hadj ñooñu, ñu def ay plateforme yoo xam ne message yi ce sera véhiculé en français, ñoom ñun tamit ñu mën a xam, ak ñi nga xam ne tamit xamuñu loolu ñoo di wax, ñu mën a xam firnde bi ñii di wax, parce que seen système bi léegi dafa nekk loo xam
Alfaate te yëg sa micro bi.
Waaw sëñ bi, tëjee sa micro tuuti rek ñu pare. Xam nga, pour léegi message bi tamit ñeneen ñi mën ko comprendre, Soufiane tamit mën a comprendre que ñi met léegi seen dingat bi ci côté français lañ ko def ak international pour dingat. Loolu moo taxoon ba ma kii ma ne xaaral naa ko laaj ci yëpp, ñoom yenn initiative lañ si jël, parce que déggoon naa nga naan gars yi ñu am xam-xam boobu dañ wanewu pour ñu jéem si dara.
Waaw, loolu maa dinaa ci liggéey incha Allah. Dama nekk ci examen fi mu ne nii, suba dama am examen ak le 9, mardi ba mardi, ñaari mardi yooyu, mardi laay tëj, mardi bële le 9. Sama pare man ci boppam maa jël engagement ubbi groupe WhatsApp boo xam ne nii Incha Allah, ñaari mbir moo ko tax a jóg. Première bi mooy montage yi ñuy def ci IA yi, parce que ñun jàng nañ IA. Maa ngi nii ci université fukki 13e université bi gën a mag ci àdduna la ma Yàlla tawfeexalee, fi laay jàngee nii, fi laa nekk nii, fi laay waxee ak yow, muy université Laval bu Canada, bu Québec. Kon ñun xam nañ lan mooy IA ak lan mooy ay mbiram. Léegi ñoom dañ koy utiliser, defar ko, dugal ay mbir. Xam nga, maanaam waxuma la IA, mais nit ku génn àdduna sax, bu la neexee nga toog ak moom di conférence. Su ma la tegaloon léegi benn audio boo xam ne nii ki ñu wax Coluche, Coluche benn comédien la woon bu nekk France, dafa gaañu, dafa faatu, accident moto la defoon. Defe naa ay 1980 80 nangam la faatu, 88 xaw ma, boobu wax juddooguma moom, 87 côté yooyu. Yaa ngi dégg? Te pourtant man bi ñuy def interview, moom laa interviewé. Xam nga nooy def? Da ngay jël, da ngay cloner baatam, comme ni may waxee nii, nga enregistré, dugal ko ci machine bi, mu jël baatam, nga jox ko ab texte. Bu koy wax da ngay defe ne moom mooy wax. Léegi ma koy laaj: "Bonjour monsieur Colis", ma naa ma: "Bonjour Ibra Faty Samb", parce que damay bind baat boobu.
Incha Allah. Kan moo tëj micro am? Ibra Faty, sa micro dafa tëju de.
Gars yi, wala li ngeen def yéen tamit.
Ah gars yi.
Kan moo tëj micro am? Kuy def loolu? Waaye dama leen di wàcc de.
Yaa ngi dégg?
Non, gars yi sont pas.
Xam naa dafa juum peut-être.
Waaw. Bisimilah, bisimilah.
Man maa ngi doon wax ci air bi rek, mbaa bi fi may daggee kii wut.
Yaa ngi kii ba nga xam ne da nga koy collé, dugal voix am, dugal phrase bi.
Waaw, bu la neexoon léegi nga dem ci internet bi, dagg audio Cheikh Anta Diop, dugal ko ci IA bi, nga cloné ko, toog di ko laaj muy tontu. Nga xam ne mën ngaa changé waxam, ñu ne: "Ah, lii de Cheikh Anta Diop ko wax", fekk waxu ko, nga dugal audio bi. Nit ñi ñoo war a léegi nag man dinaa ci def incha Allah liggéey, ànd ceeg ñu ma ci ëpp xam-xam, ndax bëri na. Gis naa bi ma lancé vidéo boobu ñoo xam ne nee nañ ma lii rek lañ man, pare nañ pour ànd. Beneen bi, 14 régions Sénégal yi, il faut ñun ñu commencé di daxwa bi génn ci bit. Dañ fa bëgg am représentant ci régions yi, ci département yi, ci village yi, fépp, daayira yi, maire, mbootaay. Lenn rek moo ñuy tax a jug: heure bi ñuy daje daayira, wala heure bi ñuy daje mbootaay, wala heure bi ñuy daje conférence, ba ci association yi sax nga xam ne ay fooki caaxaan lañ ne, ñu dem fa. Buñ fa mënee jàllale message, wane lan mooy ak wahabiya, fan la tàmbalee, lan mooy seen pas-pas, lan mooy seen taxawaay ci ab jullit bu bokkut ak ñoom. Buñ amee doole, lan la ñuy jëfandikoo? Ndax dañuy wax rek wala ngànnaay la ñuy jëfandikoo? Yan dëkk lañ jaar? Lan lañ fa bàyyi? Lu mel ni Mali gi, Tombouctou, gis ngeen ni ñu ko def. Lu mel ni Nigéria, Boko Haram, gis ngeen nam fa def. Yemen gee, gis ngeen la fay xew. Biñ duggee Màkka, gis ngeen niñ fa def. Leneen ak leneen, wan leen ne loolu nag ma ngi gete fii réew mi. Am na gone yoo xam ne nii ñañ ci jàppee seen bopp ahlu sunna. Jàllale message bi, wax leen buñ dikkee gi yéen nan la ñuy procéder. Ñoom buñ dikkee duñ la wax Yàlla neen, déedéet, dañuy commencé di attaquer sa pas-pas, naan la sëriñ bii nga topp nangam, bind na lii, wax na lii. Léegi wax la yow yooyu ban taxawaay nga ci war a am yow tamit, ndax dañ la ko war a wax rek nga weddi te yow demoo gëstuwaat, demoo ci ku la ëpp xam-xam ci yoonu murit. Léegi man nan lay dajeeg benn taxawaalukat moo wax ma nangam, ma bàyyi fi sëñ Abdourahmane Mbacke, yaa na ko Yàlla yërëm, ndax ñëkkati, bàyyi fi sëñ Ahmadou Mbacke, bàyyi fi sëñ Mbacke Abdourahmane, bàyyi fi sëñ Fallou Boussa Tamba, bàyyi fi borom xam-xam yi fatwa ci yoonu murit, demuma laaj leen ko bañ leer ko sama bopp, ma xëy xëy rek génn ci yoonu murit parce que benn saay-saay bu ñuy wax Alpha ba nee na ma sëñ Touba nee na Kaaba gi yenu nañ ko, jëlee ko Touba, yóbbu ko Touba. Man loolu nit kuy xalaat waroo koo def, parce que pas-pas du ay caaxaan. Dee dekki maanaam la waaja waxoon ba muy jébbalu ci sëñ Fallu ne ko nee na dee dekki comme que amut te yomal xayaam loo fa yóbbu moom nga fay fayeeku, looy dugg na leer nañ, looy génn tamit na leer nañ. Mais ñu bëri dañ leen a théorie rek ñu bàyyi yoonu murit wala ñu bàyyi tarixa tijaan, noonu lañ leen di théorie waatee ñu bàyyi seen wahaabe googu dem ci coranis, ñu daje kimit yi ñu théorie leen ne leen lislaam ay caaxaan la, dañoo digle dóor jigéen, dañoo digle jàpp jaam, dañoo digle sëy ak sa jaam, nga bàyyi ko génn nekk bi yéefar. Loolu nag dafa toll ci nit ñi di ci liggéey. Ku munta daawa, ku amut xam-xam bi ba mel ni man, am nga contact yi, raison bu ne am nga koo fa xam, xam nga fa daayira, nee leen gars yi que dañoo bëgg di coordonner chaque mois, dañoo bëgg dem ci benn région def ko caravane, caravane boo xam ne nii comme ñoom niñ koy defee ñoo leen ko dàq fop. Dégg ngeen loolu nag, Yàlla taw feexal nañ ñu le 7 bii di ñëw, étudiants yi nañ ko waajal université Cheikh Anta Diop, Sëñ Xaadim Njaay moo fay dem, dafay toj.
Incha allah waxtaan fa lii nga xam ne moo dox suñu diggante ak ñoom wàllu bidaa, loo wax ñu ne lii bidaa la, yonent bi defu ko. Le 7 dimanche incha allah. Booba bu jàllee noonu lay continuer incha allah. Kon daal incha allah li man le 9 moom bu ma tëjee damay libéré wu sama dund gi nag, sama temps ak sama énergie yëpp waa bi jox naa leen ko moom. Jàpp leen ne maa ngi ci seen kaw te le 9 jàpp le 10 laay tàmbalee nag. Jàpp leen ne maa ngi doog a tàmbali ci TikTok bi, li ma fi doon def lépp ay échauffement la. Seen kaw laa yéeg incha allah.
Incha allah.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Waaw, 9h lay doon dimanche, université Cheikh Anta Diop UCAD 2, dimanche bii di ñëw le 7. Na ko ñëpp waajal.
Incha allah. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kay sëñ Ibra, ñu ngi saarat bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax ci liggéey bi am solo bi ngeen di liggéey.
Jaaraama.
Waaw, ndax loo gis rek daa mat a leeral, te léegi jamono ji mën naa ne jaahil yi dañoo bari. Te it maanaam li kafaate yi dafa bari, ndax da ngay gis koo xamante ni dalay wax ñaari xadis rek, te yow bu fekkee ni jàngoo xamoo xadis bi ba xam saxiix la wala du saxiix, nga ñëw rek.
UCAD 2, UCAD 2 wallaay.
Léegi nag maanaam li am solo nag mooy nga def ay daaw yoo xamante ni dinañ leeral comme sama genre yi nga xam ni amuñu xam-xam, dinañ mën a mucc ci pexe yi nga xam ne wahabi yi dañ koy teg, ndax seen pexeel yépp rek mooy jéem a xeex tarix. Waaw, donte nag mënuñu ko. Waaw, donte mënuñu ko, waaye seen pexe yëpp loolu la. Waaw, te gis nañ ni sax ba ci alquran ji ñëw na ci, boo xoolee tarixa ji ñoo ko dirigé. Waaw, ndax rek bëri na ay misaal yu ma mën a jël. Kon loolu buñ ko defee dina am solo, di xar jaarale ko ci réseaux sociaux yi, moo xam Telegram la wala WhatsApp yu demee ni ko noonu, ak def ay ndaje yoo xamante ni dinañu mën a dimbali bu baax a baax.
Incha allah live français yi, maanaam Facebook incha allah yooyu danañ ko fa tàmbali sax. Ak ba ci YouTube bi, Club House fi, maanaam kay jàpp leen bu ma tëjee moom maa ngi ci réseaux sociaux yi, fu ngeen tàppee da ngeen ma fa gis. Te yeneen gars yi borom xam-xam yi danaa leen fa ñoddi bu soobee Yàlla, te danañ fa def yu am solo yoo xam ne nii day leeral sam, parce que waa bi si li ñuy def dama xool nekkate nekkul lu négatif ci ñun, ndimbal la ngir ñu mën a leeral. Parce que bu njëkk dañ daan toog rek, mën ngaa nekk ab taalibi te doo xam lu sa sëriñ bind, lu mu jàng. Mais biñ commencé di luñutu di ñu wax la ñuy ñëw di leeral nag, taalibe yu bëri mosuñoo xam ne sëñ bi bind na ay téere tawxiid jàngale ko yii. Ñu bëri xamuñoo ne sëñ bi jàngale na fiq, ñu bëri xamuñoo ne sëñ bi bind na téere xadis jàngale ko, arbauna xadis sëñ Tuubaa bind na ko, tuddee ko Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril bashar. Yu bëri ci débat yi ci la génnee, mais njariñ la. Man bañuma loolu. Léegi nañuy exploiter même dañuy def ci français nii, man dama ko jàppee ndimbal la ngir ñu mën a leeral ci français ñi nga xam ne dañoo amul ay doute. Parce que maa ngi fàttaliku sëñ Ahmadou Mbacke mi nekk Daaru Moxti, waa France bindoon nañ 18 questions, xaw ma 17, damay bañ a juum, mais ñaar yooyu benn la ci, di ko laaj. Bi mu ko defee ba pare, ñun ñi la ko doon traduire loo ci français pour delluwaat, parce que ci français gone français ñoo ko doon laaj, naan dañoo dégg yoonu murid ñu naan duñ jàng alxuraan, dañoo dégg yoonu murid lii lu ne. Bu ko defee muy wax Sëñ Tuubaa nii la diglee jàng alxuraan, lii la def ci alxuraan. Ko gis nga xam ne loolu ndimbal la, dañuy dimbal ñu leeral lu bëree bëri. Maanaam gars yi instant bi moom jàpp leen ne waa bi si wasiila lañ ci ñun, li ñuy dimbale ngir ñu leeral njàngaleem suñ sëriñ si. Li ñuy wax ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, li ñuy wax ci kii day tax taalibe yi seen pas-pas gën a dëgër. Loolu moom tawfeex la, bu ko kenn def lu négatif, na nekk lu positif rek. Incha allah.
Ibrahima, ñu ngi ziar.
Ñu ngi ziar la, maa ngi leen bëgg a tàggu nag.
Waaw, ñu ngi lay ziar baax de, am kontaan rek.
Jaaraama.
Waaye la ma la waxoon keroog ci sun àllarba gi soo teel gu ndel moom keroog da ngaa defoon àllarba gu neex daal, wax dëgg Yàlla. Xam naa tey sama numéro doo xamee beneen bi laa duggee woon. Man la taalib Seydou Rahman rek.
Wax nga dëgg.
Keroog waxtaan Sëñ Tuubaa keroog ci suba teel gi.
Walaay temps yi damay waajal examen rek moo tax tey daanaka damaa ñëw fekk maa ngi wér di benn waay di wax ay affaire jébbalu, moo tax ma yëg, mais daanaka su ma paree moom danaa di taal laay fi fajar geeg yooyu day dana gën a taw.
Yàlla na suñu borom defal la ci tawfiq, barke Sëñ Tuubaa.
Ñaanal leen ma suba examen bu ma ko jàllu du baax de, du ma ñëw de kon.
Tawfiq, barke Sëñ Tuubaa.
Incha allah, yàlla na suñu borom def nga jàll seeg jàmm ak salaam.
Amiin, amiin.
Moom noonu li ma la waxoon rek, nee naa la wahabis moom daanaka mën nañu yàq temps, mën nañu yàq, ndax xam naa ne moom li ma la wax rek, nee naa la diine xale la, suñu ko bàkk doon wax diine xale la, ku màgg bàyyi. Diine xale. Beneen benn mooy ñaare ñoom li ñu ciy gis rek mooy koo xam ne wax lu mu gëmul ak lu mu gëmul. Ndax na waa ji wàcc sànq, dama ma ko bëggoon laaj sànq, damaa dégg mu naan demoon na Magal Tuubaa, te mu ni waxee dafa mel ne maa ngi gis muy hésité ci kullu bid'atin dalaala. Léegi man ma gëm ne nit ki tamit xanaa lu fekk loo xam ne gëmoo ko tamit da ngay jàpp ne bidaa tamit da ngay julli tamit, pour man waroo faa mën a dem teew, ñaara waru ca mën a participer, ndax boo ci participer rek day mel ne comme ça yaa ngi ciy dimbale. Te Yàlla mu ne taawanu alal birri taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Te léegi loolu laa ko bëggoon laaj quoi, far heureusement dafa wàcc, waaye daal ala kulli xale moom waaye bi moom jëruñoo sonn, jëruñoo xub temps tamit, ndax diine xale la rek, ku màgg da nga bàyyi incha allah.
Salaamaaleykum. Siyaar naa leen. Ibra Faty, wax dëgg Yàlla nay débat ñoom niveau quoi, ndax kii parce que 2 heures de temps day laaj rek ko xam ne tontu question te même arabe bi sax nu mu koy waxee mooy loolu quoi tamit. Ibra Faty dafa am niveau nag, nay wax ak ñu am niveau quoi, kii tub day laaj. Man wax bis que su ñëwee bu da ngay débat, da ngay posé, boo laajee ñu laaj, mais buñ la laajee da ngay tontu, liñ la laaj ci ngay mujj di laajaat encore tamit. Loolu Ibra Faty day laaj, day kii da ko waroon bàyyi slogan quoi, mu débat ak moom, ndax kii du débat quoi. Wax bis dañuy ñu jël sa temps bi yëpp, mais duñ débat yow. Boo leen commencé dugg seen pas-pas, ñu commencé freiner débat bi di indi yoo xam ne mooy loolu. Ñoom doo bëgg nga dugg seen pas-pas rek, ñu comme ça nga dugg seen sëriñ, ñu naa sa sëriñ naa sa sëriñ naa pour si ko sëriñ, mais boo duggee si seen sëriñ rek ñu commencé freiner débat bi, duñu ko waxati. Xam nga li bi mu waxee Amar Sall léegi, loolu kay dafa war a ne wax dëgg Yàlla Amar Sall li mu def nii baaxut, ndax mënoo dem si jumaa nan xale yi bu sa copain seet fi defal nii.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.